Joxe seeni nit bopp ci nga gis ay non, waxuma la 35 ans de, 40 ans laa lay wax. Li ma lay wax kay maa ngi nii, je peux le lire en haut et fort, mi ngi fii sama téléphone. Bul ne ma 35 ans, de 19 ans au 40 ans. Hercule, non, bul ko bloqué, buggul xam, dangaa gaaw ci bloqué loolu. Yow tamit bul bloqué, day seetaan, bàyyi leen ñu seetaan. Ku ci saaga wu rek bul ko bloqué. Ok, yow ngay 35 ans la yem, xaaral ma génne le décret bu 40 ans nekk. Déglul, comme man moom lépp lu may wax rek am naa preuve bi, préparé naa ko ba toog. Ok. Parce que ay Sénégalais laay waxal, wax nit weddi la daa yomb, mais man nag kenn du ma weddi ndax damaa yor samay preuve yu leer doogu mën a wax. Premier cote, xoolal premier cote bi mi ngi nii: avoir effectué le service militaire, être titulaire d'un certificat de bonne conduite, être âgé de 21 ans à 30 ans, être de constitution robuste, jouir une bonne santé physique et mentale, avoir un casier judiciaire vierge. Lii mooy premier cohorte bi. Léegi déglu leen deuxième cohorte bi yëpp laay indi. Da ngeen di jaay mën a weddi rek, man duma ko ñuy weddi, du man maa nekkul ku ñuy weddi. Xool leen, mi ngi nii, xool leen, mi ngi nii: âgé de 21 ans au moins et 40 ans au plus, âgé de 21 ans au moins et 40 ans au plus. Lii léegi lii kon ñi weex naan 35 ans la, kon maa ngi leen di dulloo ci ay preuves yu leer nañ yu ma yor. Ma lire ko. Conditions à remplir: les candidats doivent être de nationalité sénégalaise, jouir une bonne moralité, avoir une bonne santé physique et mentale, être de constitution robuste, âgé de 21 ans aux 40 ans au plus du 1er janvier de l'année recrutement 2021, mesure au moins 1,72 mètres pour les hommes et 1,66 mètres pour les dames. Pièces à fournir: une demande manuscrite adressée au ministre de l'Intérieur, un certificat de nationalité sénégalaise, une copie légalisée de la carte nationale d'identité, un diplôme de certificat de fin d'études élémentaires CFEE au moins. Les candidats peuvent également verser tout autre diplôme obtenu, y compris les diplômes spécialisation délivrés par un établissement agréé. Xam ngeen lii lu may liir la, lii lu may liir la. Kon bu leen ne ma 40 ans, man damaa yor li may wax, man maa yor li may wax. 40 ans, 40 ans, 21 ans au moins et de 40 ans au plus du 1er janvier de l'année. Gis ngeen, moo tax moo waaw, lii moo tax nit du weddi lu mu xamul. Kii wax nii dañoo yaakaar ne kuy wax la nii rek, toog di wax rek. Man lépp lu may wax, j'ai des preuves à l'appui boo xam maa ngi ko denc sama côté, Di xaar weddi weddaa kon ma la weddi kat bu ñëw di weddi. Ok, 40 ans. Léegi ci biir 40 ans yooyu la ñu jëlee seen partisan politique yi. Mansour Faye, ses gardes du corps yi ko doon garder nekkoon ci ginnaaw, profité na dugal leen fa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Commissaire de police yi profité jëli seen doom yi âgé woon ci concours yi, jaaruñu armée, ñu dugal leen fa. Dugal nañ ba dugal mindaanu l'ancien directeur de police Bocar Yàgg, mindaanam bi doon raxas boolam yi, nekk ci kër gi, doon fóotal doom yi ak defal doom yi sax, mi ngi police nationale jamono ji. Pour rek ngeen xam ne li xew police moom moo yéeme te du fi gaaw a jóge. Te man je suis très bien informé ci côté boobu noonu. Dama ne mindaan bi doon baleel Bocar Yàgg di ko fóotal minaasal ma nga fa. Yaa dee nit ñoo xamante ni ay nit ñu doon taxawaalu ci mbedd yii la, ay jigéenu taxawaalu kat, ay jigéen ñoo xamante ne dañ doon taxawaalu ci mbedd mi laa wax, nga leen di ramasse nii ñuy kar góor ñi. Am na ci biir, lépp a ngi ci biir police bi. Raykatu nit baa ngi ci. Am na ci benn boy boo xamante ni xaru boy bi Kaolack la dëkk, ci camp militaire Sémou Djimit Diouf la doon nekkoon ci boulangerie bi. Boy boobu noonu di jàppale militaire yi. Boy boobu moo sàccoon xaru commandant bu troisième bataillon d'infanterie bi. Troisième bataillon d'infanterie ki sàccoon xaru commandant bi, commandant baa ngi may dégg, dem di ko jaayi Rufisque, gendarme yi jàpp ko, mu dem kaso, ñu gracier ko prison comme vol simple la def. Kooku sax mi ngi woon ci biir police jamono ji may wax yow. Et je peux citer son nom et je le connais très bien. Barke Seydina Muhammad ak koor gi, li may wax, Yàlla sàkkul ku mën a dindi lii. Est-ce que na may dégg? Yàlla sàkkul ku ko mën a dindi, ku ko mën a dindi. Yàlla boole wala ci sa ci àdduna ngay dund. Ok, waaw, Baye Basirou nee na je le connais très bien. Ok, ñu yeggali, kaay la ñu yeggali. Léegi ñu recruter ay partisans dugal. Man Idy Missionnaire seulement, bu ma ministre de l'Intérieur mayoon accord jël sama ñu dugg police, ma génneel ko ay tur ne ko diw mii kaso la jóge dem dugg ci PAV bi, diw mii mindaan la woon, ma nga ca PAV ba, diw mii jigéen bu doon taxawal la woon ci mbedd mi, caga la woon, mi ngi ci PAV ba, diw mii gàddu kooru diw la woon, mi ngi ci PAV ba. Kon man li may wax yépp dama ko teg ci ay preuve yu leer naññ ni midi, di xaar nag képp ku Yàlla bëgg nga ñime maa convoqué, ma dem man ma taxaw, man may génne ay tur di joxe ay tur. J'ai fait mes investigations sur ci biir police nationale. Léegi ñu formé leen, léegi ñu ñëw le nouveau DG de police. Non, compte boobu booy bot la, bot kii naa nu ñu koy waxee sax, bloqué naa plus de 10 compte boobu noonu, mais day ñëw rek, bot la, bot. Bot boo leen bindee bot di ngeen xam bot mooy répondeur automatique. Bot répondeur automatique la, mooy yi ñu fi defaroon moo fi nekk, moo ñoo ñëw nii. Bu leen ko toppatoo, bàyyi leen ko muy continuer. Sama administrateur nañ bàyyi xel ci moom. Bu ñëwaatee ñu bloqué, bu ñu bloqué yi bari rek, bu yàggee dootul gis ko. Live bi bot la, répondeur automatique la. Ok, léegi kaa leen ñu yeggali, dañ leen yeggali de, déglu leen rek li may wax. Addunaa ngi may dégg, ñëpp a ngi may dégg. Ok, waaw, xam naa turam, il s'appelle Matar Biteye. Militaire yi ñooy bind turam nii, xam nañ ko bu baax. Kaso la jóge, kaso, kaso, kaso la jóge. Matar Biteye boobu dafa jóge kaso, prison, ñu woote recrutement PAV, mu dem, ñu jël ko, mu ngi police nii may wax ak yow. Li may wax nii, bu ko ministre bi bëggee xam, na poser la question. Ok, kon mi ngi GMI bu Kaolack, indiwaat nañ ko GMI bu Kaolack. Ok, fa la dëkk. Nee nañ ma mi ngi GMI bu Kaolack, xamatu woon sax fu mu nekk. Kon gars yi ñoom ñoo ngi bind tur yi, ñoom xamante nañ, ñoom i neen la ñu ngi fii, ñu xamante nañ, ñooy bind turam. Ok, man waxatu man naru moon sax wax tur bi, mais Matar Biteye la tudd, nekkoon ci camp militaire bi, nekkoon ci boulangerie bi, sàcc xaru commandant bi, ñu jàpp ko, yóbbu ko kaso, mu génn kaso, ñu woote recrutement bi, mu dem. Ah gars yi, ku dugg kaso am problème mu casier judiciaire, waa kooku war naa dem police.
Léegi mindaan ñu génn kaso, partisan politique APR, les criminels, les nervis, ñëpp ñu boole dugal. Léegi ñoom ñu dem ba ca biir, DG bu bees bii ñëw, Ousmane Sonko demandé ko ne ko recrutement boobu amoon ci police, dama bëgg yow le DG de police nga defal ma compte rendu yi ci recrutement bi. Léegi DG police jël premier cohorte bi nga xam ne ñoom ñooy anciens militaires yi, daa di leen wax Ousmane Sonko ne ko ñii kat ay nervi la ñu woon. Ousmane Sonko dem assemblée, mu ne ñii ay nervi la ñu woon. Sénégal yëpp ne nervi yi génn nañ, nervi yi génn nañ. Waa ñooñu bu fekkee nervi lañ, premier cohorte la. Des na deuxième cohorte boo xamante nii ñu ngi ko recruter de l'âge de 21 ans à 40 ans, bu am ay civil, bu am ay partisans. Des na troisième cohorte, 21 ans 40 ans. Des na quatrième cohorte, 21 ans 40 ans. Des na cinquième cohorte, 21 ans 40 ans. Est-ce que xam ngeen arbitre international sénégalais boobu demoon Coupe d'Afrique bii passé te nekkoon ci VAR bi? Il s'appelle Djibril Camara, c'est un PAV. Il a plus de 40 ans. Moo mag sama ndey. Djibril Camara moo mag sama yaay. 2021 amoon na 40 ans, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026. Actuellement il a 45 ans. Xam ngeen tur laay tudd, dama ne Djibril Camara, arbitre international sénégalais, PAV la. Kooku moom ak sama yaay man. Ok, ci noonu Matar Bitey Mindaanu Bokar yàgg lépp ñu buub ci police def ko fa. Te formation bi daf bu gaaw la, formation sëlëx la, sëlëx gaaw leen rek ngeen génn, ñu ngeen mën a dem ci mbedd mi. Ñu gis luñ mës a gis 2021, gis luñ mës a gis 2022, gis luñ mës a gis 2023. Léegi lii moo tax police jamono ji bavure yu bari. Te li may wax nii, bis buñ ko seggul, waaw, mun nañoo bañ a sore. Ok, li may wax nii, bu ñu ko seggul, dindi ko ci police, defaraat recrutement bi, yóbbuwaat leen formation, nguuru Jomaay ba muy jeex, deret doomu aadama yi day tuuru, nit ñi dañuy deewaat. Loxo bu xas ba takk deret, loxo bu xas ba takk deret day continuer rek di takk deret ba fii Yàllaay wal buftu bi, Yàllaay wal buftu bi. Police nationale sénégalais, barke Ahmadou Bamba, fu ñu dem maintien de l'ordre, service de l'ordre et rétablissement de l'ordre, fu ñu munti dem bavure dafay am, fu ñu munti dem bavure dafay am, parce que dañoo génnewul ñi ñu war a génne. Dafa am ñu ñu jiiñ, ñu ñu jiiñ ne ñoom la, ñooñu minorité lañ, muy ñu ne 312. Déedéet, 312 yooyu ay anciens militaires lañ woon, mais am na 1000, am na 1000 yoo xamante ni 500 yi ay civil lañu, muy deuxième cohorte. Am na 1000 yoo xamante ni troisième cohorte, 500 yi ay civil lañu. Am na 1000 muy troisième cohorte, 500 yi ay civil lañu. Am na 1000 muy cinquième cohorte, 500 yi ay civil lañu. Waaw, xoolal li xew stade démb, ab basketteur international basket ba pare ñu gañe ko, ab benn boy gémi saaga ko, muy wax ak moom, ay moromam ne ko kirtimtee poñe ba xotti yére yam soloon. Waa léegi moo tax boy yi demoon armée nii libéré, dinañ toog bat civil ba retraité, mujjee ci gardiennage, mais concours yi du gaaw a ubbi. Police du ubbi concours jamono ji. Waxoon naa leen ko te dinaa leen ko waxaat. Keroog am na ko ñëw naa ma bàyyil fen, police ubbi na concours. Ma ne ko concours police amagul de, boy, concours police amagul de. Police même seen promo bu mujj bii génn ñuy wax 49, ñu ne ma ne ko ba tey nii may wax ak yéen fayaguñu leen seen xaalis, ndax dafa bëri njuuj njaaj bu fa xewoon boo xamante ni. Te lépp nag dama leen koy wax, commissaire bi ko def, commissaire yi ko def laa leen di wax. Commissaire yi, xam ngeen man je suis très bien renseigné. Waaye léegi booy yéen ñi nekkoon PAV, xamoo leen woon commissaire bu tudd Souley Mody Anne, xamal ngeen ko bala xamoo leen ko woon? Les PAV, vous savez, un commissaire bu tuddoon commissaire Souley Mody Anne, xamal ngeen ko bala xamoo leen ko woon? Ñi ngi fii di ma dégg, bi ñu leen tur yi rek ñu xam. Xamoo leen woon commissaire bi ñu woowee commissaire Souley Mody Anne? Dinaa bàyyi commentaire, danañ ko bind de. Ñoom ñi ngi fi de, ñi ngi may seetaan. Ok, Jazaaka nee na waaw. Ok, Souley Mody Anne boobu bokkoon na ki ñi leen doon recruter. Amoon na commissaire bu tuddoon commissaire Ablaye Ba, Abdoulaye Ba, bokkoon na ki ñi leen doon recruter. Souley Mody Anne, Ablaye Ba. Léegi Souley Mody Anne, région bi mu dëkk, képp ku fa nekkoon booy nga nekk civil, profité na la, jël la, dugal la biir police. Concours bi ñu ubbi ko balaa Macky Sall di dem, mu profité jël booy yi nekkoon ci dëkk village am yëpp, dugal ci biir 49 bi. Commissaire yi dugal seen doom yi, adjudant yi dugal seen doom yi, commandant yi dugal seen doom yi. Loolu moo tax ba tey fayaguñ leen. Fi mu toll nii ci milieu bi ñu nekk ak yéen mooy décourager leen ba ngeen bàyyi, mais seen salaire du gaaw a ñëw. Am na ki yéen ñoo xam mënuñoo am matricule parce que dañoo âgé. Kaasal naa leen fu nekk nag, mais man gëm naa ne seen salaire ñëwagul. Man laa man, d'après mes investigations, man gëm naa ne ñu ci bari ki yéen dañuy décourager rek bàyyi, ndax dafa am ñoo xam ne ci yéen mënuñoo am matricule ndax seen âge dafa ëpp. Waaw, kii nee na ma surtout sur les enseignements 49. Sa doom jooju de, bu fekkee atam mat na, nekk na xaar rek, Yàlla baax na, Yàlla mën na ñëw. Mais xool leen loolu léegi ba tey ko benn concours ubbiwul. Ok, léegi dem naa ci recrutement police, jóge naa ci recrutement gendarmerie, léegi damay dem ci recrutement ñaari corps yi ëpp doole ci police ak gendarmerie, muy BIP ak GIGN. Muy BIP ak GIGN. Ok, BIP, formation bi minimum daawul weesu 30 personnes, 30, 25 éléments BIP pour ñu def examen bi, dem defi formation. Ok, BIP ubbi benn promo tuddee ko Guépard. BIP tamit ubbi benn recrutement bu rëy, plus de 50 à 100 et 300 personnes par formation. Ku weddi rek ma génne foo yi. Man moom kenn du ma weddi, damaa yor ay preuve, yor sax seen vidéo formation yi sax yor naa ko. Man maay l'homme le plus renseigné au Sénégal. Li moom li fi may accéder, gars yi yegguñu fa. Ku weddi rek li may wax ni, ku weddi rek ma wane vidéo formation yi. Man rek maa sañ a taxaw wax ne lii nit du dindi li may wax ci réseaux sociaux, mel nu man la. Ku weddi rek ma génne formation bi. Kenn weddiwul, mun naa continuer, jarul wane. Ok, ñu continuer. Waaw, Coro Ñas yaayu Xaadim, mana de, mana idi missionnaire, maa ngi nii de. Waaw, ok, lépp lu may wax rek damaa bëgg teg ko ci ay diplôme, diplomatie. Ku weddi rek laa wax, ku weddi, ku ne ma man rek bu gëw ma li nga wax rek ma génne wane. Bu fekkee kenn weddiwul, mun naa continuer sama li may wax, sénégalais xam li xew. Ok, léegi GIGN day former les corps élites de GIGN. BIP di former mu nekk corps élite. Ñu am formation boo xam stage bi pour nga jàll nekk élément GIGN wala élément BIP, stage bu metti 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 la. Du ñëpp ko mën a jàll, du ñëpp ko mën a jàll. Léegi Birama Fall moo jiite woon GIGN, wàccee nañ ko sax léegi, wàccee nañ ko. Ku bees ki fi ñëw sax, message bi mujjee def ak élément yi dinaa ko teg ngeen déglu ko, yéen sénégalais yi, te xam ne je suis au cœur de l'information au Sénégal. Am na ku bees ku ñu andi. Bi mu yegsee déggale waa GIGN yëpp, def na benn discours bu rafet, discours pathétique, discours bu nice, wax ak ay éléments yi. Parce que GIGN dafa amoon benn division bu fa amoon def nii. Ancien élément yu GIGN yi dañoo, ñoom dañ ne ñoom booy yu bees yi ñëw GIGN Nekkuñu ay élément GIGN, ndaxte ñoom jaaruñu fi, boo yooyu jaaruñu ñoom fi ñu jaar. Ba mu andi woon dafa sax xeex, loolu andi woon dafa sax xeex biir GIGN. Ñu doon xeexoo seen biir, boo yu bees yi ak paa yu màgget yi fa nekkoon, ñu doon raak dóorante nii bay dammante bay génnante ay goon. Loolu xewoon na biir GIGN. Barke darajatul Mohammed, kenn du ko dindi. GIGN ci boppam mës na am xeex bu metti boo xam ne anciens yi, seen anciens yi ñoo doon xeex ak boo yu bees yi, parce que anciens yi dañu doon six boo yu bees yi ne boo yu bees yi bokkuñu fi, ni ngi leen recruter baaxul. Un formation GIGN 300 personnes, loolu du formation GIGN. Ñoom loolu lañ doon wax booy ne leen gënoon leen ñoo baax formation, def ngeen corps à corps, def nañ corps à corps, def ngeen nangam, def nañ nangam. Booy di leen ko si leen bañ doon xeexoo seen biir, xeex bu metti, di dóorantey tànk, jàkkaarloo, di raaj ci biir GIGN bay dammante bay génnantey goon. Lii xewoon na biir GIGN. Kenn du ma weddi, man duma ku ñuy weddi, kenn du ma weddi, may wax te kenn du weddi, man rek maa sañ lii ci réseaux sociaux. Ok, léegi GIGN def recrutement, def premier recrutement bu ñu tuddee les guépards de GIGN. Ñu recruter 300 personnes ci guépard de GIGN, formé leen, muy premier promo guépard GIGN. Ñu indiwaat deuxième promo guépard GIGN, recruter waat 300 personnes, muy 600 personnes. Ñu koy wax guépard 1 ak guépard 2, ñu formé leen. Moo tax boo leen xoolee Ousmane Sonko bu génnaan ba booy génn, li ngeen di gis sax ci élément GIGN day bari lool, te GIGN tollul nombre boobu. Lu mësta am ci GIGN bi tamit formé guépard 1, guépard 2. Gis ngeen bi seen bos bu bi moom bi nga xamante ne nii nguuru Macky Sall dem na, nguuru Diomaye ñëw, seen anciens yi dañ leen doon xatal ci biir camp bi. Ba am na ci ñoo xam dañ leen nax ci élection yi passé, dañ leen yóbbu élection président, dañ leen yóbbu ñu dem ci àll bi. Biñ ñibbisee ñu muté leen ci compagnie yi. Booy ay anciens militaires lañu, ci biir formation bi lañ nekkoon, mais BIP ak GIGN soxlawuñu nombre boobu noonu. Déggoo ma la, dama ne la am na ki ñoom ñoo xamante ni bi élection législative yi jeexee dañ leen a yóbbu Kaolack, sànni leen ci biir GMI yi. Boo yooyu di riposter ne ñoom bokkuñu GMI, BIP lañ bokk, bañ jël leen ba yóbbu leen prévotal. Boo yooyu ñu instant bii ñi ngi ci loxo prévotal, ñu leen di woo ay enquête. Booy ne ñoom duñ toog GMI, bokkuñu GMI, dañ leen a formé comme élément BIP, BIP la ñu bokk. La moo tax ñu leen di bàyyi ci compagnie GMI? GMI bu Kaolack am na ci ay boy yu fa nekk yoo xamante ni ay élément BIP lañ, ñu muté leen ci GMI bu Kaolack, def nañ formation bi, mais seen anciens yi ñoom ñoo leen nekkoo leen BIP bi mos a recruter 300 personnes. Léegi lii lépp di recrutement massif bu rëy, bu ngand, bu ponkal, bu pata, bu pëf nekk ci biir police ak gendarmerie. Te recrutement yi yëpp ma leen ci seen nii, amul boo xamante ni ñi may déglu, ñi may dégg, amul ku ci def test psychologique. Test psychologique, psycho, xool sa bopp, xool ba xam dofoo, dafa la test psychologique. Amul ci ñoom ñii ñëpp ma si ne kuñ ci defal test psychotechnique. Ñoom ñii ñëpp ma si ne amul kuñ ci defal test antidopage drogue, xool ba xam yow drogueur nga. Ñi ngi may dégg de, ñëpp a ngi may dégg. Li may wax nii mi ngi ci biir commissariat yi, ña ngay taal télé, yaa ngay déglu toog. Li may wax nii mi ngi ci biir brigade gendarmerie yi, mi ngi ci camp militaire yi, ñëpp a ngi koy déglu laa wax. Àdduna wërngal këpp, ay nit a ngi toog di ko taal di ko déglu, ma nga fa. Te kenn ki ñoom sañul bind benn mooneem waxoo dëgg. Boo ko defee ma dugal la fii nga wax ma la moo tax waxuma dëgg, te boo dafa loo ma génne ay preuve wane ko. Kenn ki ñoom du bind fii waxoo dëgg, da ngay fen. Ku ko ci wax rek may naa la ci respect, ma jël la ci appel bi live, ñu jàkkaarloo man ak yow face to face, ma génne samay preuve wane. Ok, léegi lii lépp mi ngi ci police bi, lii lépp mi ngi ci gendarmerie bi. Benn promo la police dàq, Pour nëbbee ko nervi ya fa nekk. Bu leen yaakaar ne ñi ngeen naan civil yi, waaw waaw, Macky Sall nervi yi mu libéré, yi mu jëloon, dàq nañ leen, dàq nañ leen. Dañ leen di nax, dañ leen di nax. La police, il vous ment. Le DG de police, il vous ment. Les commissaires de police dañ leen di fen. RS, directeur police fen na leen, adjoint fen na leen, policiers yëpp fen nañ leen, waxuñu leen dëgg. Du benn promo, du 312. 312 yooyu sax boo xoolee ñoo 312 yi ñoo ci légal, ñoo ci jaar armée nationale, ñoo ci waa. Ok, léegi lamp nee nga bàyyil duul. Aca ñëwal nag ci live bi, ma jël la nga ñëw dugg. Boo ko munul rek, aca nañu ma la bloqué. Xaar leen ma def ko demande. Ok. Ok, defal demande ma yéegal la. Defal demande ma yéegal la. Defal demande. Bu deful demande rek bloqué leen ma ko, day yàq. Bëggul dara feeñ, bëggul dëgg feeñ, bëggul nit ñi xam. Bu deful demande rek bloqué leen ma ko. Man je moo laay ubbil naa ko képp koo xamante ne ni dangaa ñëw fas yéene weddi sama wax. Sama wax jalu muus la, bu ma ko xasee ba gas ba teg, nit ku koy dindi Yàlla sàkk ko. Ok, bu ubbiwul rek bloqué leen ma ko. Nee na da ngay fen rek, te da ngay fen moom, il faut nga joxe preuve buy wane damay fen. Ok, merci. Kon ñu yeggali ndax kooku bëggul mu leer. Ok, léegi formation police est boudée, formation gendarmerie est boudée, la GIGN est boudée, BIP est boudé du monde. Léegi nag ñu ne nag léegi dañuy xeex bavure policière. Munul nekk, du deñ. Man ma ne Idy Missionnaire mu ne moo juré ci Yàlla sa boromam, Allahu rabbi, ci weeru koor lañu nekk, weeru sëxlu Ramadan. Man Idy Missionnaire ma ne fii ak fan yu néew di ngeen dégg fii ay policiers yu reyaat ay doomu aadama. Fii ak fan yu néew di ngeen fi gis ay gendarme yu fi defaat ñaawteef ci population bi. Formation yi fi amoon 2021 ba 2023 yëpp formation bluffé la, bluffé, bluffé, bluffé. Dugal leen, duy leen, dugal leen, duy leen. Population buñ génnee, rey leen seen ndey, dàq leen, dóor leen, damm leen, gaañ leen, rey leen, rey leen, rey leen, rey leen. Loolu moo fi amoon, loolu moo fi nekk. Waaw, solution bi nag li koy andi mooy li indi solution. Man mun naa joxe cause, mais solution moom je ne suis pas kenn joxuma poste intérieur, kenn joxuma poste forces armées. Li may wax dinaa ko wax ministre de l'intérieur, li may wax dinaa ko wax ministre des forces armées, mais man mënuma joxe solution parce que bu doon tey à ma place am naa fa benn poste wala dara lu ndaw luñ ma fa jox nga xamante ne dinaa mën a def proposition. Proposition nag mun naa ko, mais mënuma joxe solution. Solution bi mooy Bamba Cissé ngeen dagg lii comme ni ma koy daggee, ngeen jox ko mu dégg ko, moom solution bi. Solution bi mooy le ministre de justice moom solution bi pour sauver les Sénégalais. Bamba Cissé moom indi solution pour sauver les Sénégalais. Directeur kii nu ñu koy waxee sax bu gendarmerie bi, ministre des forces armées Martin Faye moom solution bi pour résoudre la gendarmerie. Man je ne suis pas un quelqu'un buy trahir kenn. Man lépp lu may ànd ak nit ci dëgg laa nekk. Ah, bu ma gisul dëgg de mun naa bàyyi, mais du trahison. Lépp lu may dox ci dëgg laay dox, dégg nga? Kon dëgg ak trahir du benn. Oh, booy set gaaw nga lool nag. Booy set, xaaral ma désactiver ñi nga bloqué woon ñëpp, ñu ñëwaat seetaan. Ku ci saagawul ndey rek bul ko bloqué, bàyyi leen. Am nañ seen question. Xaaral ma désactiver ñi nga bloqué woon ñëpp, ñu ñëw seetaan. Bàyyi leen ñu seetaan ngir Yàlla, bàyyi leen ñu seetaan. Dañ may sonal rek, dañ may bind PV grand, damaa bind léegi ñu bloqué ma. Man damaa bëgg démocratie. Man j'aime la démocratie. Bëgg naa ku nekk nga wax li nga bëgg a wax, mais juste que man leen la samay rab bañ mooy ñëw di ma saaga, parce que man saagaw ma kenn, je suis discipliné sur mes paroles, saagaw ma kenn. Ku saaga woon rek mën nga ko bàyyi. Loolu rek laa lay ñaan, dimbali ma rek ngir Yàlla. Xaaral ma désactivé waat leen ñu ñëw seetaan. Laay xoolal, yow da ngaa bloqué ba mu sonn, lii yëpp da leen bloqué. Xoolal.
Bàyyi leen ñëw seetaan, bàyyi leen, bàyyi leen ñu seetaan. Ku saagawul rek mën nga ko bàyyi mu seetaan. Man je suis démocrate, ah, je suis démocrate. Ok, je suis démocrate. Ku ba saagawul rek mën nga ko bàyyi mu seetaan. Ok, dindiwaat naa leen, bàyyi leen ñu seetaan, bàyyi leen ñu seetaan. Man bañuma kenn seetaan, bëgg naa ku nekk nga wax li nga xalaat. Waaw, boo ñëwee ne ma da ngay fen, dinaa la may nga ñëw dugg. Waaw, boo duggee nga wax ma li tax ma fen ak ci lan laa fen. Te man lépp lu may wax rek denk naa preuve bi ci wet gi. Man duma ko ñuy weddi. Loolu moom moo xaar ko Sénégal yëpp di ko dégg. Ok, léegi police est boudée, la gendarmerie est boudée, ok, GIGN est boudé, BIP est boudé. Léegi lii lépp mi ngi ci réew ma, ci biir police ak gendarmerie. Amee wuñ ko raykatu nit bi. Barke Ahmadou Bamba, raykatu nit bi mi ngi ci biir police, raykatu nit bi mi ngi ci biir gendarmerie, raykatu nit bi mi ngi ci biir BIP, raykatu nit ñi ñu ngi ci biir GIGN. Léegi ñii ñëpp, solution bi mooy le ministre de l'Intérieur mu def segg bi. Dama ne cohorte 2 PAV, cohorte 3, cohorte 4, cohorte 5 bu GAV. Sànq ñëw naa fi, am ñu naan ma 35 ans, ma génne leen fooy bu leer naññ bi wane ne jusqu'à 40 ans la. 40 ans, kan lañ koy recruter? Kooku ban fonction publique lañ koy dugal? 40 ans, 2021 nga am 40 ans, 2026 ñaata at ngay am? À vous de juger sur les commentaires. 2021 nga am 40 ans, 2026 ñaata at ngay am? Bindal la ma ko ci commentaire, may doog a yeggali. 45 ans. Waaw, 45 ans lan lay 2021 nga am 40, 26, 45 ans. 45 ans lan lay wuti fonction publique? 45 ans Sénégal, loi bi boo ko amee da ngaa war a mun nga dugg fonction publique. Damay laajte, est-ce que 45 ans boo ko amee, loi Sénégal, mun nga cee dugg fonction publique? Waaw, 5 ans de carrière plus 40 ans, munoo cee dugg fonction publique. Ok, kon recrutement boobu baaxul, recrutement boobu baaxul. 35 ans la yem fonction publique. Léegi ñoom ñu recruter de 21 ans jusqu'à 40 ans. Waaw, loolu gars yi, yéen loolu bu ma leen ko waxul sax, war nga xam ne lii baaxul. Ñaata at la ñuy retraité Sénégal? Ñaata at la ñuy demee à la retraite Sénégal? Yéen Sénégalais laay laaj, ñaata at la ñuy demee à la retraite au Sénégal? Retraite 60 ans. Léegi 45 ans, ñaata at moo koy desee pour mu dem retraite? 65 ans. Léegi 45 ans, ñaata at moo koy desee mu dem retraite? 15 ans moo koy desee mu dem retraite. 15 ans, 15 at. 15 at moo koy desee mu dem retraite. Léegi ngeen ne recrutement boobu baax na. 45 ans, 50 ans, 55 ans, 60 ans, 65 ans, 20 ans, entre 20 ans et 15 ans moo koy desee mu dem retraite. Ngeen ne recrutement boobu baax na. Waaw, ñooñu nag ñoo nekk ci biir police bi. Ñooñu ñoo nekk ci biir police bi. Ñooñu noonu nekk ci biir police bi am âge yooyu. Ma ne ay doomi commissaire de police ña nga ca, ay doomi adjudant de police ña nga ca. Bëgguñu leen laal. Mais dama ne man maa wax ak sama frère Bamba Cissé, te lii dinaa ko vocal, lii vocal en plein nii, ma wax ko ne ko: Bamba Cissé, kaay ma wax la nag li tax nag bavure policière du jeex ci réew mi. Kaay ma wax la lan moo tax police saraxe premier cohorte bi. Kaay ma wax la lii, kaay ma wax la lépp, dinaa ko vocal parce que c'est mon frère patriote laa wax, patriote boo xamante ne nii c'est un avocat, ñu bokk benn parti maak moom, bokk benn groupe doon waxtaan maak moom. Dinaa ko vocal lii ne ko: eh, kaay Bamba Cissé, je vous donne cette information.
Buñ la ko nëbbee nii la demee, buñ la ko nëbbul nii la demee. Te damay bañ nga toogaat ci réew mi pendant des années, nga nekk ministre de l'Intérieur, lu am ñu génn police mu dem ñu rey fa nit. Bu yàggee nag yow nag nee naan eh Bamba Cissé gën a bon ci ministre de l'Intérieur, fekk ne année ko c'est faux. Naa ne ko formation bi de un baaxul, de deux ñi ñu saraxee dañ leen a saraxee ndax ñooy kumbay amul ndey, de trois ñi fa bàyyi ñoo seen doom yi. Soxla ma ko vocal Mame Seydou Ndour, yor naa numéro téléphone, moo la ko gën a xam. Mame Seydou Ndour moo la ko gën a xam. Du ma ko vocal Mame Seydou Ndour, je m'en fous ci Mame Seydou Ndour, policier la, xaw ma ko, liggéentiwu ma ko. Mais le ministre de l'Intérieur moom fu mu nekk bëgg naa lu mu fay am mu doon lu gën lu baax, parce que dama ko bëgg sama xol ba gëmeewu ma ko. C'est mon ami intime, dama kaa bëgg. Moom dinaa ko wax, mais duma ko wax nag ay Bamba, ay DG police ñoom sama yoon newu ci ñoom. Ñoom ñoo la gën a xam lii, ñoom ñoo saraxe ñee Sénégal yëpp naan booy yi ñu dàq nervi yi dàq nañ leen, nervi yi dàq nañ leen. Bu ñu dàq ñooñu fekkee nervi ñu dàq leen, ñooñu premier compte lañu woon. Deuxième compte ma nga fa. Bu dee par des civils, des partisans politiques, des réprimés de guerre, des prisonniers, lépp ma nga fa. Prisonnier nga fa, prisonnier yaa nga fa, caga jaa nga fa, lépp nga fa, mindaan yaa nga fa, seen doom yaa nga fa, lépp nga fa. Ñu dem kaso ba dikk ña nga fa laa wax. Barke Nabil Moustapha Seydina Mohamed, ñu dugg kaso ba génn, ña nga biir police. Caga ji ñi ngi biir police, lépp nga fa, nervi yaa nga fa, seen partisan yaa nga fa, lépp nga fa. Loolu nag fii ak ma ngi fay des laa wax, fii ak ma ngi fay des, bavure policière du jeex ci réew mi, bavure policière du jeex ci réew mi, dox jàpp nit door du jeex ci réew mi, dox jàpp nit pes du jeex ci réew mi, dem manifestation yor sa liif jàpp di door du jeex ci réew mi. Formation bi baaxul te ni leen recruter baaxul. Kon nag lii man bokk na ci sama combat jusqu'à la moelle des épinières et je vais le lancer directement au ministre de l'Intérieur. Waaw, kon lii ma fi nekk yëpp maa ngi xaar nag kenn ku yaayam liggéeyul mu am fit ñi mee weddi lii may wax, mu ne ma grand, je vous fais demande, ma jël ko fii en direct, mu toog, ma toog, mu may dégg ba ngay dégg may génnee preuve di wane. Téléphone bii dafa fees dell ki preuve. Ku ma weddi rek laay xaar nag. Ba ma dalee wax ba léegi maa ngi wax naan ku ma weddi laay xaar. Kenn sañ ta weddi, sañ ta bañ, sañ sa bañ. Idi missionnaire lay wax. Lii la ñuy xaar ci ministre de l'Intérieur, lépp jeex. Lii la ñuy xaar ci ministre des Forces armées, lépp jeex. Ñu jàll ci leneen. Sinon on va continuer à tuer des civils, on va continuer à baïonnetter des civils, on va continuer à matraquer des civils, on va continuer à insulter des civils. Dinañ continuer di saaga civils yi, dinañ continuer di leen dóor, dinañ continuer di leen rey, dinañ continuer di leen foqati. Lépp a ngi ci biir police. Loo xalaat ci àdduna mi ngi ci biir police bi, ci recrutement yi fi amoon massif ba. C'est pas tout le monde nag, du ñëpp. Je dis pas que du ñëpp, je dis à tout le monde que du ñëpp, mais majeure partie ñi nekk police jamono ji ay partisans politiques lañu, ay doomi officier lañu, ay doomi commandant lañu, ay doomi colonel lañu. Formation yoo xamante ni 15 jours lay durer, 15 jours tak tak commencé ngeen formation rek, kii am na émeute am na rek ñu génn leen, aca dem leen ci mbedd mi. Ñooy dàqee ba jàpp la di la kaj ci digg mbedd mi gëg tu dóor lan jës. Ñooñu du leen jox fetal, ñooñu rey ñu kenn ak fetal. Ñi jàppoon Baba Kaana ci digg mbedd mi di ko dóor ay lan jës, kenn nekk ci officier, kenn nekk ci sous-officier, kenn takku ci grade, kenn takku ci grade. Vidéo boobu ñëpp gis nañ ko en plein public, ñu doon kaj ci mbaq mi, ñii kii ñu dina ko yàgg ñu daw. Foofu amu ci benn, laa wax, benn officier bu ci nekk, amu ci benn sous-officier bu ci nekk. Ci formation bi fi Macky Sall formé woon la, bi mu fi indi woon la, ñi mu formé woon la, ñi ñooñu ku leen jàpp, barke Seydina Mohamed, bu fekkee dañ ci gis officier, maa ngi ñaan ci barke daraja Rasulullah, Yàlla boo fekkee doo ci gis. Man gis nga bi formation am, vidéo yi ma doon gis yëpp maa ngi suspecté, maa ngi naan nii di xool, eh diw takkul bare, eh diw du officier, eh diw élément kii la, kii la, nu ñu koy waxatee sax, élément kii la, PAV la, ou bien diw élément GAV la. En plus bi loolu jeexee, li ma mayaat information yu bari ma am ko, dama leen koy wax de, damay du ma nëbb dara.
Booy yi ñu libéré depuis avril, jëluñu leen. Booy yooyu noonu, ñu ci bëri ki ñoom, duma wax turu kenn, duma feegal kenn, ñëw nañu claté ci waat ci claté waat lu bari lu xewoon ci biir police. Waaw, ma ne booy yi ñu libéré nii injustement, jaxase leen population sénégalaise bi, fu ñu tourné ñooy di xoolee nervi te aneeka nag nervi yaa nga ci police. Booy yooyu dawaat nañu ñëw ci man, des centaines, des milliers de personnes, ku ci nekk am na ki yow information bu bees bu ma récupéré ci yow, téye ko, denc ko. Cerveau la samay renseignement ci biir police, barke Seydina Mohamed, dafa jéggi sax commissaire police. Te li may wax nii, bu ko ministre bi déggee, nan laa nelawee, nan laa nelawee? Damaa dégg dama fay tudd turu kenn, nga ne ma Idi yaa ngi nelaw. Nelaw ma ne am naa boo yooyu dañ leen a tooñ, dañ leen a tooñ, dañ leen a tooñ, parce que ñoom dañ leen a jaxase ak population bi, ne leen ay nervi ngeen. Population bi génn, ku nekk taf leen, nervi yi génn nañ, nervi yi génn nañ. Ñoom du ñu nervi yi de, nervi yaa nga biir police, nervi yaa nga biir police, doomu commissaire yaa nga biir police, doomu commandant yaa nga biir police, doomu adjudant yaa nga biir police. Doomu adjudant ya ña nga biir police, doomu commissaire ya ña nga biir police, mi seen mbindaan yaa nga fa, nervi APR yi ña nga biir police. Te fii ak génn ñu, barke Seydina Mohamed, takk leen téere Sénégalais yëpp, musuma wax ci réseaux sociaux loo leen doxul làmb daj teg seen bët nii. Amut lu ma mës a wax ci réseaux sociaux loo leen tegul seen bët nii. Dinañ fi reyaat ay nit. Le numéro 9 maa ko génne, ay policiers ni moom ñoo ko claté, duma wax turu kenn. Le numéro 9 bañ naa ko, dama ko enregistré. Waaw, ni mu amee ci police la amee ci gendarmerie, mi ngi fépp. Recrutement bi police recruté la gendarmerie recruté, mais gendarmerie nag li ko xaw a may sens mooy ñi mu recruté waat ñëpp ay anciens militaires lañ. Gendarmerie recyclage yi ay gendarme auxiliaire libéré la woon ak ay militaires yu libéré woon, ñu demaat jëli seen armée, formé bango, formé fee. Gendarmerie looloo tax bëriwu fa, mais li tax mu bëri si police mooy ñoom dañoo jëlaale ay civil. Gendarmerie jëlul civil. Waaw, pour muy leer, ni mu amee gendarmerie nag la amee police, mais gendarmerie jëlul ay civil, moo tax bëriwul bavure. Mais police dañoo jël ay civil, loo tax mu bëri bavure. Police dañoo jël ay partisans, moo tax mu bëri bavure. Leer na am di. Ok, numéro 9 bii may wax nii, pourtant numéro 9 bi, problème bi mu def, arme bi mu yoroon, fi mu ko yoree woon foofu Grand Yoff la. Numéro 9 bi fii laa toll man, fii démissionnaire fii laa toll, nekkuma Sénégal de. Ma ne leen numéro 9 bi Grand Yoff la yore woon arme bi. Numéro 9 boobu du civil de, du civil de, c'est un policier bu nekkoon commissariat Grand Yoff, nekkoon ci PJ bi, police judiciaire, maanaam élément BMS la woon, du liggéey tenue, tenue civile lay liggéey. Arme bi mu yoroon, arme boobu c'est un fusil de guerre, fusil d'assaut de guerre. Waxuma leen fusil yi de, fusil d'assaut de guerre. Arme bi mi ngi tudd, arme bi mi ngi tudd M4, M4. Dem leen ngeen bind ko ci Google, ngeen xool vidéo, photo ba, photo vidéo ba, arme bi mu yoroon. Arme bi mi ngi tudd M4, mi ngi am portée maximale, mi ngi jël calibre bal bi muy jël, calibre bi mi ngi nekk 5,56 millimètres, 5,56 millimètres. Calibre bal bi mi ngi nekk 5,56 millimètres. Ok, calibre bal bi ak balu M16 ak balu Galil, ñoom ñett ñi ñoo bokk calibre bal, ñoo bokk portée maximale, bokk portée utile, bokk vitesse initiale. Ñoo bokk portée maximale, bokk portée utile, bokk vitesse initiale. Arme de guerre la comme M16. Waaw, moom la yoroon. Te ki ko joxoon arme bi mooy bi police su Sénégal daggee vidéo ba, Bëgg a fen Sénégalais yi, ñu dagg vidéo boo xam ñoom filmé wuñ ko, un individu bu nekk ci étage am moo ko filmé. Ñoom ñu dagg vidéo bi, wane waa ji daan: "Regardez cet individu, il sait maîtriser l'arme, il court devant la population, il tire, c'est un nervi ou bien c'est un force occulte." Di ñu fen. Commissaire yi fa toogoon yëpp xam nañ ne li ñu doon wax dañuy fen. Léegi nag ñañ projeté woon ñëpp, seeni moromu policier, comme niñ projeté woon ay policier, seeni moromu policier génn nañ ko, génn nañu ñan ak ñan la. Ok, numéro 9 bi mi ngi tudd Amadou Sané. Waa Grand Yoff, ñu dëkk Grand Yoff war nañoo xam ba xam PJ bu Grand Yoff am na benn boy bu tuddoon Amadou Sané, ñu koy wax Sané londoniense, ñu koy woowee Sané londoniense. Mu nekkoon élément PJ bu Grand Yoff, moom moo yoroon arme numéro 9 bi. Commissaire de police bi ko jox arme bi, ki ko jox arme bi dem soloon tenue bi, kooku nekkoon commissaire u Grand Yoff, mi ngi tudd commissaire Janko Mbaalo. Janko Mbaalo, Janko Mbaalo, mi ngi commissariat urbain bu Ndorong bu Kaolack, foofu la ñu ko affecté. Lii lépp, les informations venant de la police nationale. Kan moo sañ a weddi li may wax? Ku weddi rek, kaay ma won la ko, mala ma tegal la ay audio nga koy déglu. Ku weddi, waaw, man de sama live nii laay def léegi, damay wax pare ne ku weddi ma génne preuve. Ku weddi, kii ba ma défier. Ok, Buuba, da ngaa weddi ne kooku la. Ok, ma wan la photo am original bu bokk nag bi mu solee numéro 9 bi, ba pare tegal la ay audio nga dégg. Ok, dama lay wan photo am, tegal ay audio, toutes mes informations venant de la police et de la gendarmerie. Ok, xaaral ma wan la photo am, tegal la vidéo am. Bugguma fa woon taxaw, mais dinaa la ko won parce que wax na moom dafa metti. Booy wax moom da ngay teg lu leer rek pour Sénégalais yi mën a xam li ngay wax, xam dëgg la mala ay fen la. Xool leen ki formé BIP, ki formé BIP moo nekk nii. Kii moo formé BIP, kii mooy israélien bi formé BIP, kii mooy David Jacob Lev. Kii moo formé BIP, David Jacob Lev moo nekk nii. Kii moo formé BIP. Léegi maa ngi ñëw ci numéro 9 bi. Kii moo formé BIP, David Jacob Lev moo nekkaat nii. Xool leen lii lépp, policiers yi ko confisqué nañ ko ba jox ma ko. Si Mossad la bokk. Waaw, moo nekk nii, David Jacob Lev moo nekk nii, moo nekkaat nii. Ok, kaa la ñu yeggali. Kii moom mooy commissaire, kii moom mooy colonel Birama Fall. Kii moo jiite woon GIGN. GIGN jour bi mooy l'arrivée des Israéliens bi ñu waree ñëw pour former ci ay éléments Guépard. Gis ngeen lii ci biir camp bi la. Birama Fall moo nekk nii, relevé nañ ko. Lépp lu may wax taxaw naa ki lu dëgër këcc. Moo nekkaat nii. Lii ci biir camp bi la, camp GIGN. Gis ngeen lii camp GIGN la woon. Gis ngeen fii nga xamante ni c'est bokk na ci li gën a nekk miet ci Sénégal fi ñuy formé suñu kii. Camp baa ngi nii. Gis ngeen élément GIGN moo taxaw nii. Gis ngeen élément GIGN moo taxaw nii. Birama Fall a ngi nii. Gars yi, fi ma tolloog yéen ci for information, boo leen ko xamoon di ngeen ma moytu. Ok, xool leen lii. Gis ngeen lii numéro ne. Gis ngeen kii mooy commissaire Dianko Mballo, kii mooy Amadou Sané. Gis ngeen léegi nag naa leen woon ñoom ñaar ñëpp seen photo original bu bokk ak bii ak sama discussion ak ñoom. Amadou Sané ngi nii, l'individu. Ok, lii Grand Yoff la xewoon, Grand Yoff. Ok, léegi leer na fii, leer na ba jàll, parce que bëgguma, dama bëgg mu gaaw ma def sama fii. Leer na, bu leeree rek bind leen wii rek ma de ma jàll feneen. Ok, numéro ne gis nga arme baa ngi M4, commissaire baa ngi deux chargeurs la ko jox, bien garni avec des munitions. Ok, fii leer na, kaa la ñu dem. Léegi commissaire boobu noonu mi ngi nii, son vrai photo mi ngi nii. Commissaire baa ngi nii, commissaire bi joxe arme bi moo nekk nii. Gis ngeen commissaire bi joxe arme bi mi ngi nii, moo nekkoon commissaire Grand Yoff, Dianko Mballo moo nekk nii. Ma jàll, leer na.
Wan naa leen ko fële, wan naa leen photo original ma jàll. Bu leeree da ngeen di gaaw gaay, ma jàll. Waa Ndorong la nekk léegi, Ndorong. Ok, kon Dianko Mballo ngi noonu. Léegi kaale ma woon leen numéro 9 bi, photo am original, balaa maa ñëw ci audio yi ma yónnee. Maa ngi moom sunu conversation ay audio la woon, dama ko enregistré. Jour bi ma ko tafee la yaay ji xam, mu woo ma téléphone. Mi ngi nii, xool leen numéro 9 baa ngi nii. Déedéet, arme de guerre amul droit génn ci manifestation. Arme non létale moo war a génn ci manifestation. Mi ngi nii, Kolda la dëkk. Mi ngi nii, Amadou Sané. Kii moo yoroon arme numéro 9 bi. Moom ci boppam moo ma yónnee photom nii originalement. Bi ma ko tafee, yaayam xam, mu bëggoon ma dindi affaire bi, ma iri ko ñu waxtaan ma ak moom, ci laa amee photom yi yëpp. Mi ngi nii, Amadou Sané moo nekk nii. Gis ngeen, kii moo nekkoon numéro 9 bi. Commissaire Dianko Mballo moo ko joxoon arme bi. Kii affecté waat nañ ko Kolda, affecté waat nañ ko Kolda. Fi mu toll nii may xëy ngeen nii, mi ngi seen biir Kolda. Commissaire Dianko Mballo jëlee nañ ko Grand Yoff, yóbbu nañ ko commissariat urbain bu Kaolack. Ñëpp te lii lépp ay policiers ñi ñoom ñoo leen kalaate. Ok, kaa leen ñu dem. Moo nekkaat nii, moo nekkaat nii, gis ngeen, moo nekkaat nii, gis ngeen, le même personne moo nekk nii. Kii moo yoroon 9 bi, kii moo soloon numéro 9 bi, kii moo soloon 9 bi, moo ngi nii, moo ngi nii, moo ngi waat nii, gis ngeen, moo ngi waat nii. Ok, moom ci boppam ci page am laa ko capturé. Chef Sané Londoniense, le 3 du 12e mois 2024 à 14h58. Ba ma ko tafee, yaay ji xam la ñëw di waxtaan ak man, ma capturé lii lépp. Mi ngi nii, le 3 12e mois 2024 à 14h58, mi ngi nii, numéro 9 baa ngi nii. Ok, kaa leen ñu dem, dama bëri ay message. Ok, nañ leen dem de. Gis ngeen ñaar ñii ñu projeté woon, ñaar ñii ñu projeté woon, policier yi ma ko wax. Gis ngeen ñaar ñii ay policier lañ. Xam ngeen ñii fu ñu nekk? Laaj leen ma ñii fu ñu nekk, laaj leen ma ñaar ñii fu ñu nekk. Ñaar ñii, lii policier ñoo ko projeté woon, commissaire yi, mais ñii ay policier lañ. Laaj leen ma ñaar ñii fu ñu nekk, bindal leen ma ñaar ñii fu ñu nekkoon, ma wax leen ko, ak nuñ tudd ma wax leen ko. Ok, chaîne bii ñu ngi ko filmé Bargny. Lii ñu ngi ko filmé Bargny, Bargny lañ ko filmé. Fi ñu ko filmé ci Bargny, jour bi amoon na ku fa dee. Ñu ngi ko filmé Bargny, du dëgg? Fu ma nekk France, nu ma def ba xam ko? Des policiers ñu ngi ko filmé Bargny. Chaîne bi Bargny la xewoon. Ñaar ñi ay policiers lañu woon, ñu nekkoon ci police Bargny bi. Kenn ki mi ngi tudd Manga, kenn ki mi ngi tudd William. Manga, William. Ku bëgg dugal ci police Bargny nga laajte ndax élément PJ yi amutoon ku tudd Manga ak ku tudd William. Kon Manga ak William ñoo nekk nii. Ñii la ñu projeté woon, ñii la ñu policiers yi projeté woon nañ vous êtes des forces occultes pour mun ñoo rey. Ok, jour bi ñuy projeté lii, ay policiers ñoo toog di ko projeté, di ñu wax naan ñu regardez les forces occultes. Ay commissaire de police divisionnaire de classe exceptionnelle ñoo toog naan ñu regardez les forces occultes, ils sont en train pour terroriser le pays, nangam nangam, def seeni vidéo, dagg wone, def nangam. Moo tax keroog bi ma gisee Bamba Cissé def vidéo, damaa tiit, damaa jàpp sa bopp bi, mu ne oh Bamba, bul dugg ci Bamba yi manipulation yi dañ kaa jàng ci Macky Sall ba jóge fi ndeysaan. Boo ci duggee rek dee gars yi dinañ la diigal. Bamba yi bul ci mës a duggati. Bamba Cissé sama frère, maa ngi lay ñaan, lu mën a xew bul génnee di projeté, parce que boo ko duggee rek kenn du la gëm, dañ naan delluwaat na ci manipulation Macky Sall. Dama la koy ñaan rek te rabbul nabbil Moustapha tax, ndax dama laa bëgg te dañoo bokk parti ma ak yow. Bul mës a duggati ci ay projection, ndax loo projeté rek gars yi mën nañ ko loqati source ba andil la ko.
Ndax lii ay policiers ñoo ma woo, jox ma ko, ñu nekkoon sur les lieux, ne ma: "Boy, kaay, commissaire yooyu dañuy fen, suñuy moromu policier la ñu projeté, bëgg leen a diigal. Kaay ñu wax la luy dëgg bi." Ma ne ah, ñu ne ma élément PJ lañ, Mangala ak William. Mi ngi nii, mi ngi nii, vidéo baa ngi nii, ñu seetaan, xool leen. Manga et William. William mi ngi nii, gis nga, moo yor tir bi. Manga nga ne bii lañ naan: "Regardez cet individu, il ne maîtrise pas l'arme, il tire, il recule, il avance." Fekk kii xeeree ko sonaloon. Jour bi am na crime fii, lieu bi am na ko fi dee. Doomu Bargny bu dëkk Bargny bu dee ci même lieu bi amoon na. Ana waa Bargny? Ana waa Bargny? Où sont les gens, les habitants de Bargny? Manifestez-vous. Léegi ma laaj leen, ku dëkk Bargny, jour bi amul ku dee lieu bi? Jour bi amul ku fi dee? Jour bi amul ku dee fii nii Bargny? Ousmane, jour bi amul ku fa dee? Amul kuñ fa rey? Am na ñaar ñi ñu projeté woon ne ñoo yor arme yi, ñaar ñii la, si commissariat bi lañ nekk, ay élément PJ lañ. Ok, kon lépp rek Idy Missionnaire, il est très bien renseigné, yor na renseignement yu leer nañ, yu fiable, yu mën a teg. Bu leen neexee tamit ma woo ma tegal leen audio numéro 9 bi, ngeen déglu ko. Boo leen bëggee, mun naa ko teg, mun naa bàyyi mu jàll. Léegi kaay leen ma waxaat leen dara, kaay leen ma wanaat leen fi leneen lu bees loolu leen gisutoon. Lépp nag ci biir police bi la jóge, lépp police la jóge. TikTok nag dafa gaaw a dagg image bi. Xoo xam ngeen kii kan la? Kii sol marron beige bi nii. Lii ban commissariat la woon? Lii ban commissariat la woon? Balaa TikTok du ko dagg, xaaral. Ok, ban commissariat la woon lii? Lii ban commissariat la xewe woon? Kan moo xam lii ban commissariat la xewe woon? Idy Missionnaire xam na ko. Bindal leen ma ci commentaire yi boog, mu gaaw ma yeggali, damay dem, dafa war a gaaw. Xam ngeen lii fan la xewe woon? Déedéet, du Bargny. Da ngeen naan ma fan la xewe woon, bul tatone. Du Grand Yoff, du Grand Yoff. Bindal leen ma fan la rek, bu leen tatone. Ok, nee leen ma fan la xewe woon, xamuñu ko. Ok, lii jàmm gën la xewe woon, jàmm gën, jàmm gën guy ga. Xool leen. Ok, xool leen liñ bind fii ci auto police bi, commissariat jàmm gën. Ok, xam ngeen ki doon dëkk ci biir booy bi nu mu tudd? Xam ngeen nu mu tudd ki doon dëkk ci biir booy bi? Même photom original sax am naa ko, photom original am naa ko, lépp police lay jóge. Ki doon dëkk ci biir booy bi, xam ngeen nu mu tudd? Xamoo leen ko. Adjudant chef Buubu Jàllo, Buubu Jàllo. Groupe bii ñi fi nekkoon ñépp xam naa ku ci nekk kan nga, ku ci nekk yow la kan, ku ci nekk noo tudd, mun naa leen ko wax. Ngi ni lii nii mi ngi xewoon jàmm gën guy ga. Auto police bi sax loolu lañ ci bind, mi ngi nii, commissariat jàmm gën, commissariat jàmm gën, commissariat jàmm gën. Léegi kii ma leen woon tamit dëkk ci biiru booy bi, xaar leen ma won leen photom original, original bu bokkut ak bii. Non, man duma dévoiler samay source booy, parce que bu ma déva nabi musuma dévoiler samay source, parce que waxuma ba tey, waxuma tur fu lay jugee, parce que lii civil mënu ma ko jox, ragaluma. Man maa ngi fii, man maa ngi fii, du ma wax ne kenn moo ma jox source bi, mais ñoom ñoo ma jox source yi, parce que ñoom ñoo fa nekkoon. Xam nga la, est-ce que yaa ngi may dégg? Waxuma kenn ne yow nabi yow yaa ma jox source bi, déedéet, du ma kalaate kenn. Man bu at nay tukki bi ma doon xoj, du ma kalaate kenn. Wax ji mi ngi leer, mais dama naan la fa la jóge, parce que fa la war a jóge.
Danger lan? Kan moo ma mënal dara fii balaa ma danger? Madame Abo Chéri, santal Yàlla, dégg. Man mucc naa, yàgg na. Je suis bien protégé en France. Man du ñoxo ñoxo mooy ñëw laal ma Europe de. Je suis très bien protégé en France. Leer na, leer na. Ok, mandat d'arrêt international mënu ci man dara. Ki kay joxe sax, boo ma waxee turam ma saaga ndeem. Ok, ñu yeggali gars yi. Gëm Yàlla, gëm sa bopp, bu ko fi bindaat balaa ma laa bloqué. Ok, ñu yeggali. Bu kenn tiit, man tiituma. Bu kenn jaaxle, man jaaxlewuma. Dégg ngeen? Munuñ ci man pigini lu bokk Sénégal, munul ci man fii ci bitim réew bi dara. Ok, kon nag yéen ñi ma yërëm ndeysaan naan non nangam, may naa leen yërmande googu, ñaanal leen ma rek ci jàmm, mais bu leen ma yërëm. Ok, jaa ngeen jëf. Ñu yeggale yaa gars yi. Commissariat Jàmm Gën Guy ga, commissariat Jàmm Gën Guy ga. Léegi kaay la ma won leen photo original bu bokk tak bi muy dëggee ci biiru boy bi. Xanaa xamoo man ku ma ci taf ci yoonu da ngay daw ñëw di wut ci justification, mais samay enquête fa lay jógee. Ok, son photo original, son photo original. Ok. Ok, xool leen. Gis ngeen kii du xàmmee ngeen image am, xàmmee ngeen image am, yéen ñëpp ngeen gis. Gis ngeen kii nii, kii ma def ko rouge bi, xàmmee ngeen image am fii du gis ngeen ko nii ni mel, gis ngeen ko ni mel. Bu ma leen wanee photo original, est-ce que mën ngeen def confrontation ci photo yi? Bind leen gaaw may doog a yeggali, bind leen may doog a yeggali. Gis ngeen ni mel. Kii mooy Buubu Jàllo, kii mooy Pullo. Buubu Jàllo, Pullo, chef ka, ils ont trois. Kii moo ne woon chef pays bi, Buubu Jàllo, Pullo. Booy bàyyil sa jooy yi, kii maam, bàyyi sa jooy yi balaa ñoo dagg laay bi. Bàyyil jooy yi, bàyyil jooy yi, bàyyil jooy yi. Reetaan leen, reetaanal, reetaanal. Maam, reetaanal da nga bàyyi jooy yi balaa ñoo dagg laay bi. Defal sa ree, reel, reel ma xool, may doog a yegg, reel. Ok, jaajëf maam, reetaanal. Ok, fi mu toll nii jamonoy reetaan lañ nekk, nekkatuñ ci jamonoy jooy. Jamono jañ daan jooy mooy jamono ji ñu daan rey te mënuñu woon xam ñiy rey. Léegi dañoo nekk ci jamonoy reetaan. Ree leen na, ree leen, kontaan leen, dee leen bég. Affaire yaa ngi génn, mi ngi feeñ. Policier yaa ngay claté, mbir yaa ngay feeñ, na ñëpp ree. Jamonoy ree la, dañ leen na xol yi bég, dañ leen kontaan. Ok maam, bu kenn jooy, ree leen. Ok, mi ngi nii. Léegi kaale ma woon leen original photom, original photom laa leen di woon, original photom. Ok, mi ngi nii, xool leen ki doon dëgg ci biiru booy baa ngi nii. Moo ngi nii, kii moo jàpp. Gis ngeen, gis ngeen ba, xool leen doole ji, xool leen forme doole ji, bopp beeg lépp mi ngi nii. Il s'appelle Boubou Diallo. Boubou Diallo mi ngi nii. Boubou Diallo, commissariat Diamaguène Guy ga. Ok, zoom, zoom, il est là. Gis ngeen, gis ngeen, kii moo nekk nii, kii moo nekk nii, xool leen, moo nekk nii, xool leen. Waaw, Cheikh Abou moo nekk ci ginnaaw. Ok, kii moo def vidéo bi, moo daane boy bi, xàcc ba mu dëkk, mu dëkk ci biir bi fépp ba boy bi yuuxu. Kii la. Dinaa leen wanaat tamit beneen photo, beneen vidéo boo xam ne même nit ki la, ci même jour bi la. Dinaa leen woon yépp, laa leen di woon fii. Gis ngeen lii, lii la ñuy xaar ci Diomaye Faye, lii rek la ñuy xaar ci Diomaye Faye. Ok, bi ma ko dóoree Bëm ci la dem wuti ndimbal. Ok, xool leen. Gis ngeen, gis ngeen lim def, teg tànk dëgg. Gis ngeen, oh, booy baa ngi sukuraat. Ma arrière, ma arrière, ma en arrière, ma en arrière, mu dellu ginnaaw. Bu yàggee nag TikTok day dagg image bi parce que yuux yi moo tax, te acte bi dafa xaw a violent, moo tax TikTok da koy dagg. Ma en arrière ko. Ok, xool leen fii ci digg mbedd mi. Dil teg tànk dëgg. Ok, doomu jàmbur bii ñu jàppoon ci manifester, la cause c'est manifester, seulement manifester. Amul benn droit et loi bu may nit muy manifester ñu jàpp ko ci manifestation illégale, di ko dóor ba di ko daane ba di teg ci suuf, di dëkk ci biiram. Leer na. Kon manifestation la nekkoon di manifester, mu jàpp ko. Lam ko waroon def mooy ndànk jàpp, takkal kay lam, dugal ko ci oto bi, appréhender ko, mu yegg procureur daaj ko, mais waru ko def lii. Moo tax nee naa leen bavure policier ba muy jeexee Sénégal moo dëgg ndeyam du mus a jeex, parce que lii fii ak liggantuñ ko ba mu leer naññ, ba mu leer naññ. Billaahi dinañ leen reyaat. Ñun ndokk Yàlla, ñun ñi rëcc, ñun moom rëcc nañ, ndax ñun ñu ngi ci dëkk boo xamante ni jaay ñu yàmbaa, tuxuñu yàmbaa, naanuñu sàngara, fréquenté wuñ baar, tooñuñu tubaab, liggéey wàcc ñibbi suñ kër yi lañ xam, ñu ngi suñ biir néeg, kenn duñu jiiñ ñun, kenn duñ dox bokk ba nit dóor ñu ba. Amuñu xarit, amuñu lieu de fréquentation, amuñu yooyu yëpp, ñun amuñu ko. Ñun rëcc nañ, ñun ñu nekk bitim réew. Yéen ñi fa des nag di ngeen toog ba ñu reyaat ci ñeneen ci yéen, di rey, di rey, di rey ba ngeen jeex tàkk bu lii leer. Léegi du woon naa leen vidéo bi, photo ma ngi nii, photo ma ngi nii, moo nekkaat nii, xool leen.
Moom ak amul fu mu amagul fu mu teew. La ma waxoon ba ay mbokkam teewee rek ba fii ñu nekk nii mu ngi ci yoon bi.
Moo nekkaat nii.
Parce que man damaa xaw am benn jikko, mooy du may faral di wax nit, je ne suis pas trop affirmatif. Saa bu may wax rek, sama mag ba nga xam ne dañ ñëpp dañ ne moom a yar, ndax ma koy wax day sédd suba. Moo tax dama naan ba fii ñu nekk nii moo ngi ci yoon bi. Donc amel naa ko jàmm, parce que bu fekkee population.
Ok.
Ñu ngi naan.
Jàmm gën, jàmm gën. Léegi wan naa leen fi ki nekkoon Bargny, wan naa leen fi waa Bargny, wan naa leen waa Bargny, ah, wan naa leen waa fee Grand Yoff, ah, wan naa leen fan ñii ñan la, ñii ñooy waa jàmm gën guy ga. Wan naa leen fi ñett, ah gars yi, wan naa leen fi Bargny, wan naa leen fi numéro 9 bi, wan naa leen fi kan waa jàmm gën guy ga. Du ñett, am ngeen ñett, ah. Ok, kon dama koy pose ci ñett yi, des na yeneen. Sama téléphone daa fees dell ak ay vidéo ak ay audio. Ku ma ci laal nga daw ñëw. Ay vidéo ak ay audio lépp a ngi sama téléphone, lépp mi ngi sama téléphone. Maa ngi ko denc na ci ay clé USB. Ku doxoon tamit ba sàcc sama téléphone du ma ko ñàkk, ndax sama téléphone téléphone ay cloud la. Ok. Xàmmee ngeen image bi? Image bi xàmmee ngeen ko? Image bi xàmmee ngeen ko? Xàmmee ngeen image bi? Image bi xàmmee ngeen ko? Ok, xam ngeen ñaar ñi ñan la? Xam ngeen ñaar ñi ñan la? Ñaar ñi, xam ngeen ñaar ñi ñan la?
Kii tenue gendarmerie la sol, kii sol tenue police. Kii moo doon formé guépard bu police, kii bu gendarmerie, kii moo doon formé guépard bu police. Jour bii mooy jour bi ñu war a appréhender Ousmane Sonko. Dañ ko waroon ko jaarale ci suuf kii bi, suuf tunnel bi. Ñaari tubaab yooyu ngeen doon gis, ñu naan ay pël lañu, duñu pël, tubaab lañu. David Jacob Lev la ak Eden Zeken. Eden Zeken, David Jacob Lev. Eden Zeken, David Jacob Lev ñoo nekk nii. Eden Zeken moo nekk nii, moo sol tenue gendarmerie bi. David Jacob Lev moo nekk nii, moo sol tenue police bi. Ok, mooy ñaari élément israélien yi àndoon ci jour bi ñu waree appréhender Ousmane Sonko. Dañ ko doon jaarale ci ron tunnel bi. Ñaar ñooñu ñoo nekk nii: David Jacob Lev, David Zeken. Jacob Lev ak Eden Zeken. David Jacob Lev, Eden Zeken. Ok, ba tey ba ma dalee wax ba tey de, gisuguma fi ku weddi de. Barke Seydina Mohamed, ku weddi fii, bu ma la dóoree li ma yor, di ngeen lem seen geen yi tëddi. Ñun lii la ñuy xaar ci réew. Ba ma dalee wax ba léegi gisuguma ko ma weddi. Duma ko ñuy weddi de. Ok, bi ñuy jàpp Ousmane Sonko Koungheul, Koungheul, xam ngeen Koungheul, l'arrestation de Ousmane Sonko à Koungheul, ba ngeen jee amee information, l'arrestation de Ousmane Sonko à Koungheul, bu dee ba ngeen xam kan moo dirigé woon l'arrestation bi ak kan ak kan la, boo ma laajee ma wax leen, te fii laa nekk. Ok, te foofu ku dul gendarme nekkoo fa woon. Ok, le comme légion de la gendarmerie bu Kaolack Ndangaan moo jiite woon manifestation bi. Le comme légion de la gendarmerie sénégalais bu Kaolack Ndangaan moo jiite woon manœuvre bi. Il s'appelle colonel Ibrahima Ndiaye. Mi ngi moo nekk nii, colonel Ibrahima Ndiaye. Kii moo jiite woon manifestation arrestation de Ousmane Sonko à Koungheul. Moo ne woon comme légion bu Kaolack. Laaj leen ma ak kan ak kan. Ñaari officier la woon, ñetti officier la woon. Laaj leen ma ñetti officier yëpp kan ak kan la, ma wax leen ku ci nekk nu mu tudd. Fii laa nekk de, fii de dew ma. Opération bi, waaw, opération bi amoon Koungheul, ñett nit la woon, ñetti officier ñoo ko jiite woon. Bu ci nekk rek xam naa nu mu tudd. Ok, comme légion bu Kaolack moo jiite woon, mooy gendarmerie comme légion. Ki moo jiite légion, toute la gendarmerie de Kaolack, ki moo ko jiite woon mooy colonel Ibrahima Ndiaye. Ok, ak kan? Ak capitaine Mamadou Diallo, compagène bu Kaffrine. Mi ngi ni, compagène bu Kaffrine mooy capitaine Mamadou Diallo, le compagène de Kaffrine. Ñoom ñaar la woon. Léegi laaj leen ma troisième bi. Ñett lañ woon de. Wax naa premier bi bu Kaolack bi, bu Kaffrine bi, des na bu GIGN bi. Bu GIGN bi mi ngi nii. Xaale moo leen bu GIGN bi. Mooy jour bi ñu amee, jour bi ngeen gisee image bi. Xam nga image bi gisoon ngeen ko. Ki filmé image bi nag mooy le troisième bi. Xaale ma won leen photo am, beneen photo am bu bokkut ak yii ba pare. Li may wax de ba tey gisaguma ko ko dindi. Li may wax, barke Ahmadou Bamba, nit ku Yàlla sàkk doo ko dindi. Idi missionnaire moo fi nekk de. Ana photom? Ñoom seen photo yi dañuy kàggule wu, doo leen gis, mais dinaa leen ko won. Photo bi ana mu way? Waaye dama bëri ay photo nag, moo tax te man duma classé quoi.
Dinaa leen ko woon léegi, une minute rek. Moo nekk nii. Xam ngeen nu mu tudd? Capitaine Amacodou Faye. Mi ngi GIGN. Capitaine Amacodou Faye bu GIGN, léegi commandant la. Moom lañ muté Fatick, Fatick astafurlah, moom lañ muté Gambie. Moom moo nekk garde corps Adama Barrow. Jour bi ñu faloo, kii lañ nommé woon ci ginnaaw Ousmane Sonko pour mu nekk garde corps Ousmane Sonko. Bi ma yuuxoo turam nag, ci même jour boobu lañ ko relevé, yóbbu ko Gambie. Moo nekk nii, moom la ñuy wax capitaine Amacodou Faye. Mi ngi nii. Jour kii bi Pastef faloo, kii la ñu affecté woon ci ginnaaw Ousmane Sonko. Non, amul numéro, lii sama kii la rek, lii sama page la. Kii la ñu affecté woon ci ginnaaw Ousmane Sonko rek. Ma yuuxu jour Tabaski boobu, maa ngi ko defee woon ci laay bu Gigi. Ah, ka muuru woon muuraay ba summi na ko dara di ko diri, ma nga ca gannaaw Ousmane Sonko. Kooku mooy capitaine Amacodou Faye. Moom moo jëli woon Ousmane Sonko ci Koungheul. Ñoom ñoo photo yi, yónnee ko ay taajo. Ba ma ko defee rek, patriote yëpp jug, ñu jël vidéo yi yónnee ko Sonko. Sonko demande nañ ko relever. Ki lañ ko relever, sànni ko Gambie. Moo nekk Gambie di garder Adama Barrow, ne ko yow Gambie nga xaj, xajoo Sénégal, xajoo ginnaaw Ousmane Sonko. Moo nekk nii. Léegi wan naa leen les trois mousquetaires de Koungheul. Koungheul, lépp lu fa xewoon mun naa leen ko expliquer fii. Koungheul, capitaine Amacodou moo fa nekkoon bu GIGN, capitaine Mamadou Diallo bu Kaffrine et le compagène bu Kaolack Ibrahima Ndiaye. Boobu Sonko mi ngi àndoon ak ku ñu wooye Ibrahima Ibou Guèye. Ibou Guèye la Sonko àndaloon, coordinateur de Vélingara, ànd ak benn garde corps bu ñu wooyee Mamadou Silla, ànd ak chauffeur bu ñu wooyee Ibrahima Guèye. Ñett ñi ñoo fa nekkoon: Ibrahima Guèye, Mamadou Silla et Ibou Guèye. Ñett commissaires yi ñoo fa, ñett officiers yi ñoo fa nekkoon ak ay éléments. Lu xew fii ci jour bi, xam ngeen ne civil new foon, mënut a génnee ci civil, ci homme de tenue la génnee. Photo yooyu ngeen doon gis, ñu photo ay photo Ousmane Sonko, ay lance-pierre, ay arme, ay bii yëpp, colonel Ibrahima Ndiaye bii moo ko photo, moo ko photo lépp. Colonel Ibrahima Ndiaye moo ko photo, yónnee ko Anita Diop. Photo yu mujj yi, capitaine Amacodou Faye mii moo ko photo, yónnee ko colonel bi. Ñu jël yëpp boole ko, yónnee ko Anita Diop. Anita Diop moom tëj na compte ba yàgg na, man maa ko feeñaloon. Maam Anita Diop @gmail.com la ubbee woon compte. Numéro téléphone bi mu ko ubbee woon, won naa leen ko fii. Anita Diop, Biram Faye la tudd, Prodac la doon liggéey. Pape Maye Ndour moo ko dugaloon Prodac. Ba ma génnee photo yëpp, ci la def abandon poste, daw dem yoon. Mi ngi Gàmbi. Fii laa nekk di redresser Sénégal te di ko defar. Kon li ma fi wax yëpp nag, balaa fi ba fi ma ko fas yéenee arrêté di ubbi micro yi, gisaguma ku weddi. Képp ku nar a weddi ki samay wax rek, def ma demande fii, ma jël la ci respect, nga dindi benn phrase ci li may wax. Ma waxaat ko mille et une fois ci digg live bi ba di live bi jeexee. Vidéo yi boo ko daggee dugal ko, di nga dégg ñëw naa ak a mën a fenn. Mais maa ngi wax boobu ba léegi. Boobu ba léegi maa ngi wax. 800 personnes ñi ngi koy seetaan. Homme de tenue yaa ngi fi, civil yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Ku weddi li may wax, defal demande, ma yéegal la ñu jàkkaarloo ci biir live bi. Nit ku Yàlla di dogal ngay weddi samay wax amu fi. Tout est avec des preuves, toutes les informations avec des preuves. Kon kenn weddiwul, maa nekk ci dëgg. Léegi lii la ñuy xaar ci justice su Sénégal, lii la ñuy xaar ci ñu redresser réew mi. Lii ma wax nii, fexe leen mu yegg ci téléphone li nga xamante ne nii moom mooy ministre de l'Intérieur, mu redressé waat police bi, sinon dinañ fa reyaat ay Sénégal. Gendarme boobu noonu doon pes booy bi ci digg mbedd mi tal. Loolu mu doon def booy bi, dañ xaa jàngal ci biir formation bi. Formation Sénégal yépp ay dóor la. Loolu mu doon def booy bi mooy gonfle gonfle ngay nii ñu pes tël, gonfle ngay nii ñu pes tël, gonfle ngay nii ñu pes tël.
Moom ñu def ko ci biir formation bi, moom mu génn di ko def civil. Mooy moom la booy di wooyee may ma air gonfle ma la ñu wax la may ma air. Eh boy, may ma air, merci. Ñoo ngi koy bind, ñoom ñëpp a ngi koy bind, may ma air nga ne nii muy pes. Dañ leen koy jàngal ci biir formation. Ñiy bind nii yëpp ay homme de tenue lañ, xam nañ li may wax. Dañ leen ko doon def ci biir formation bi, ñu génn di ko fay ci civil yi. Toutes les formations sénégalaises amul jàng bu baax, amul déontologie, amul discipline. Seen moo yëpp moo saaga la, minable moom lañ may bindal fii, gougnafier, lamentable, et puis dégage, foutez le camp, ne te fout pas de ma gueule. Moo yi yëpp benn moo nekk ci mot discipline. Tous les cinq mots que j'ai cités ici, ce sont des silence. Magum jëm muy six mots, sept mots yu ma cité, amul benn mot bu ci nekk mot discipline. Bordel, bordel, silence, foutez le camp, dégage, minable, indigne, lamentable. Ñoom ñoo koy bindal seen bopp. Ñu ngi nii yi benn mot ci mot yi nekk ci mot discipline, te mot yépp dañ koy utiliser ci biir école de formation yi. Mos nañoo invité Mame Seydou Ndour di ko ci laaj, mu naan non, ça c'est des termes militaires, termes militaires. Mame Seydou Ndour bi ko journaliste yi connaissé laaj ko loolu, xam lu mu leen tontu? Ça c'est des termes militaires, ça c'est des termes militaires. Léegi lan la ñuy wax ci formation? La discipline doit militaire, c'est ta première leçon. La discipline doit militaire, c'est ta première leçon. Léegi ñuy utiliser sept, huit, 10 mots indiscipline. Waaye léegi fii ana discipline? Moo tax moo yi rek ngeen di dégg homme de tenue di ko wax, di ko wax. Kii xoolal démb bi mu bëggee, bi basketteur bi bëggee gis waaye di ko saaga, lan la ko booy doon wax ci vidéo bi? Et dégage, dégage. Bi ko policier coincé, poñe ko, li ko doon wax? Et dégage, dégage, dégage lañ ko doon wax, dégage. Ab basketteur, ab policier saaga ko, mu bëgg a wax ak moom, ñu ne ko doo wax ak moom, ne ko dégage. Waaye léegi lii mooy yi ñuy jàngale ci école yi. Léegi est-ce que lii am nag discipline? À vous les commentaires. Mooy yi ma fi tudd yëpp, est-ce que am nag discipline? Waaw, ok. Jean-Jacques Boissy, Jean-Jacques Boissy, lii lañ ko doon wax démb. Est-ce que moo yi may wax fii yëpp ànd na ak discipline? À vous les commentaires. May doog a yeggali. Ok, ñëpp bindal nañ ma non, ñëpp nee nañ ma moo dof la, benn moo ànd ci ak discipline. Léegi nag ñu ne nag la discipline droit militaire, c'est ta première leçon. Ok, kon institution sénégalaise, la police et la gendarmerie, y a pas de discipline dedans, parce que au cours de formation, eux, ils utilisent des mots indiscipline. Léegi mots yooyu nag man moom laay capté, moom laay dégg, moom la kenn ak kenn dégg. Buñ génnee moom la ñuy wax civil bi. Da ngay fekk Fatima Thiam di dox, nga ne ko dégage si yow, eh dégage. Moom xamul dégage, abonné wut, mu ne la waaye mais bul ma wax dégage. Nga xeex ak moom, ngeen jàpp ko, sotoo ko, tekki tekkee ko, dóor ba mu toll ci diggante dund ak dee, ngeen dugal ko seen oto, dem fenal ko, yóbbul ko procureur, procureur defeere ko. Ay ne te fout pas de ma gueule. Ma ne waaye bul ma ko waxaat, waaye pour nga ne te fout pas de ma gueule. Ñu nga ne eh tu parles, ah tu parles, ah damay wax ngay wax, ah damay wax ngay wax, dóor pees mu fayu, ngeen sotoo ko, dóor ba mu dekkee, yóbbu ci camp bi, tàppel ko procès verbal, yóbbu procureur, procureur defee, tàppel ko procès verbal, fenal ko, wax loo leen xalaat ngeen bindal ko, yóbbul procureur, procureur defeere. Et un minable civil, toi, tu es un minable, toi. Mu ne waaye bul ma ko waxaat, waaye pour la nga ma minable, waaye bul ma ko waxaat, et jugeel ndeyu fii, waaye yow bul ma saaga laa wax. Civil bi avolé wul, am na civil yoo xam ne ragaluñ. Nga ne ko jugeel ndey fii, mu ne bul ma ko waxaat, yaay kan yow, waaye kattal sa nangam tay ndey nga ma jugeel ndey fii. Nga song ko, dóor liif, mu sànni coup contre, ngeen sotoo ko, tekki tekkee ko, ñaf maama ba mu toll ci diggante dund ak dee, ngeen yóbbu ko, tàppel ko outrage d'un agent à l'exercice de ses fonctions, bindal ko li nga xamante ne mooy rébellion, yóbbul ko procureur. Procureur, il ne cherche pas du midi au 14 heures, il faut les déférer directement. Ñu dem mu taxaw ci barreau bi, ñu ne tëj nañ ko 3 mois de prison wala 4 mois, mu tëdd ci erreur, Te xamuñu ne policier bi moo ko tooñ. Moo tax defar leen formation yi, gars yi. Fi ma jaar ba jóge laa leen di nettali, te damaa tuub, jéggalu Yàlla sama borom. Lépp lu ma fa mës a def ci ñaawteef, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nga ma ko jéggal. Képp ku ma mës a def ñaawteef, nga dégg ma ak nga ñàkk maa dégg. Nettali xam naa ne lu leer naññ la. Lii moo fa am. Silence, merde, ne te fout pas de ma gueule, dégage, minable, nangam nangam. Civil bi ngay wax loolu. Loolu benn moo ànd seeg indiscipline. Journaliste yi tànc nañu, journaliste yi tànc nañu le directeur de police. Tànc nañ ko de di ko poser question boobu, mu naa ça c'est des termes militaires, c'est pas des termes respectueux. Loolu àndul ak discipline. Dóor yi ngeen di def ci formation yi, bàyyi leen ko. Yéen a tax population bi, aux forces de défense et de sécurité yi di dóor population bi. Kooku dam doon def booy bi démb téye ci lex bi di pes, ci formation bi la ko gisee. Def ba ne cokk ci kaw garab gi. Golo gu mag gi def na ko ba bàyyi. Si le petit golo fait xoolaat police bii, recrutement yi fi amoon baaxul, nervi yaa nga fa. Danañ rayaat nag, danañ rayaat. Yàlla nag man moo bokk ci ñi nar a rey ëllëg, mais danañ rey. Prisonnier yu génnee kaso, lépp mi ngi ci police bi. Kon fii rek laa am lu ma leen di wax. Da ngay gis policier bu gis Jakarta muy dawal, nga arrêté ko muy daw, nga bumax ko mu daanu ci digg tali bi. Waa Sénégal, yéen a ngi may dégg, Jakarta maan yi amul yenn saa yi policier arrêté la, ngay jéem a es bu wax la, nga daanu ci digg tali bi ak sa moto. Amul. Am na ma la amul gars yi. Nga yor sa Jakarta di dawal, police arrêté la, nga bañ, ngay daw, mu bumax la ak Jakarta bi, nga daanu ba xoosu ci digg tali bi. Waaye loolu yëpp lu ko waral? Arrêté nga daw, bu la mënee topp na la topp, bu la mënta topp mu bàyyi la, donte waroo daw sax, mais bu max la amul droit bi. Mais sénégalais yi xamuñu dara, xamuñu fi ñu war a porter plainte, xamuñu dara. Police bu max na la, nga daanu, sa yaram xoosu na, dagg na, yóbbu nañ sa moto, nga dem ndànk dem bind plainte, yóbbul ko procureur. Daf maa arrêté may daw, mu bu max ma, waruma daw, mais moom it waruma bu max. Kon gars yi, man fii rek laa nekk ak yéen, bëgg rek ngeen xam li ngeen xamutoon. Kon fii laay arrêté live bi. Jaa ngeen jëf. Ma jël quelques participants dem reeri, ndax damaa wooroon te damaa war a xëdd, damaa war a ndog, damaa war a kii ni nga ko wax de sax, dama war a reer. Aja Lamine, Lamine.
Naa la.
Aja bismillah, sant Yàlla.
Bégg naa la de, bilaay walaay wataalaahi. Gis nga gaay yi noonu la ñuy def de.
Lamine.
Gis nga Idi.
Lamine, man nee naa la li ma wax yëpp ba ma dalee tàmbale ba léegi laay bi gisum ñu ngi koy seetaan, gisuma lu ki nit mën a dindi.
Waa léegi man ma laaj la benn question.
Ñëw ñu reer.
Léegi yow booy ñëw si kër jàmbur, léegi koo xam ne nii maanaam daal troisième étage la dëkk. Léegi yow booy ñëw si kër jàmbur, nga nekk homme de tenue, n'est-ce pas? Boo fay ñëw 9 heures, da ngaa war a am kayit gu lay wan ni yow fii nii, n'est-ce pas? Mooy loolu noonu. Noonu la demee wala demewul noonu?
Au delà de 21 heures da ngay am mandat de perquisition bu la procureur bindal, nga doog a mën a dugg këru jàmbur.
Mais 9 heures nga ñëw dugg du yoon de.
Waaw, moom laa la, au delà de 21 heures. Boo nee 9 heures, day mel ni suba teel ngay wax. Da nga naan 21 heures, ma nga ne 22 heures, 9 heures ak waaw, ban heure ngay wax? 21 heures ngay wax wala?
Waaw.
Waaw, au delà de 21 heures.
Waaw, léegi heure boobu noonu, léegi boo duggee kër jàmbur, léegi nga ñëw defal loola neex, léegi ab dem jël ko tëj ko ci loo xam ne nii doo comprendre quoi. Léegi.
Action boobu bi mu jàllee, ñoom léegi boo xam ne nii dafa gisante koo xam ne ay mbokk lañ ko waa, mu ne ko boo demee nga waxal mu diw, policier bi mooy wax de, boo demee nga waxal mu diw ne ko ñoo ngi jéggalu. Xam nga ñoom dinañ def ba pare, léegi action bi passé, ñoom ñuy soog a comprendre. Ñu bëri loolu da leen di dal, dinañ tooñ, buñ tooñ après si lañu comprendre mbir mi quoi. Fii nii Sénégal, ñun population bi ñun sonn nañ quoi. Keroog Guy Marius Sagna taxaw na Assemblée nationale, mu wax ci loolu noonu, mu ne suñu mag ñi, suñu sœurs yi, suñu tante yi, suñu papa yi, ñoom dañuy dem ci policiers yi, mais dañ leen di ñàkkal kerse et jugal fii et loo fiy def et toogal na le et defal nii, mais comme si que nous sommes des animaux quoi. Te pourtant ñoom ñoo leen fay, population bi ñooy fay policiers yi, n'est-ce pas? Mais tamit tey ñun mënuñoo am loo xam ne nii mooy ñoom ñu ne ñoom dañ fee ñëw pour sécurité. Tey jii nii boo demee si policier, li ñu lay njëkk wax mooy sécurité. Sécurité lii sénégalais xam nañ li may wax, sécurité dañ bind sécurité, waaye léegi sécurité kay jeexal nay wax, sécurité kay mooy aar. Waaye léegi bu fekkee ne yow ki ngay aar yow après da nga koy tegal yoo xam ne nii moom du ko xam.
Jëriñ, nga baal ma de, mais Sénégal sunu policiers yi ak sunu magistrat yi ñoo yem de. Magistrat Sénégal yi ñu ci bëri dañ leen di tëj ci ay erreur, ci ay enquête policière rek la ñuy sukkandiku rek jàpp rek dóor ci kaso bi. Sunu magistrat yi war nañ leen xoolaat bu baax a baax. Ñoom luñ leen di indil rek ñu yóbbu ci kaso bi, ñoom dañoo gaaw ci yóbbu kaso, liñ ciy bàyyi bariwul. Sénégal mosoo fa gis ku jàppanteeg policier nga ñëw magistrat bi jox la dëgg bi, mësta am. Kon ça signifie que policier mësta tooñ. Sunu magistrat yi ñoom tamit dañuy déglu live yi, war nañoo xoolaat bu baax li leen policier yi di indil. Bëri waan na ay doomi aadama yu accroupi prison, te Yàlla xam na ne boo demee fëgg Yàlla, Yàlla bu wàccoon ne la diw deful dara, da nga ko tooñ. Dee leen di xoolaat li ngeen di àtte, procès verbal yi leen di indi, dee leen ko liiraat bu baax, dee leen defaatal seen bopp seen enquête balaa ngeen di ñëw rek, nit ñëw rek ngeen xool rek ne ko ak yóbbu leen mu ko camp pénal. Dee leen di xoolaat bu baax li leen di indil, ndax yow man xëyam Yàlla fu mu attee homme de tenue dana fa atte magistrat ci wet gi, te atte Yàlla moo gën a metti atte doomu aadama. Seen yéen a jàng, nguur fayalu leen, seen papa yi leen fayal. Bu leen nguur def loo dara ci àdduna loo xam ne ëllëg da ngeen koy regretté. Bi ngeen di jàng Macky Sall amul, bi ngeen di jàng Ablaye Wade amul, fayalu leen benn dërëm. Bi ngeen di jàng Diomaye Faye amul, bi ngeen di jàng Sonko fayu leen benn dërëm. Bu leen bëgg ay poste yu kawe ba tax luñ leen indil ngeen attee ko nu leen neexee. Dee leen di xoolaat bu baax li ngeen di atte. Benn attekat moo am ci àdduna, moo am fépp, mooy Yàlla Allah, waaye du kooku rek moo mën a atte lu dëggu. Nit di nga atte loo xamul. Dee leen di xoolaat PV yi leen policiers yi di indil, dee leen di xoolaat PV yi leen gendarme yi di indil. Dañuy tooñ, jaay doole, foqati sa alal, menacé la, bindal lu leen neex, yóbbu leen, procureur ñëw rek daaj. Lii moom maa ngi koy ñaan sama mbokk magistrat yëpp ñu ngi may dégg, et dee leen di xool li leen di indil bu baax a baax. Gars yi lu ci bari dañ leen koy andil te ay faux la, te bu yegsee rek da ngeen di yóbbu. Lii rek laa amoon lu ma ciy dolli. Acca, ñu ngi lay déglu.
Waaw, gis nga, billaay wallaay wa taalaahi, loolu noonu dëgg la de. Xoolal sëriñu ndongo daara boobu noonu ñu fi génñoon ne moo rey doomu aadama boobu noonu. Léegi ñu jàpp mu tëj si sept, mu tëddee si 7 ans, ñu mu xëy benn jour rek ñu ne ko bàyyi nañ la parce que yow dañ laa juwaale. Yaa ngi xam nga boobu noonu, seetaanoo ko vidéo boobu noonu?
Dégg naa.
Loolu noonu dëgg, ñu ngi si YouTube bi. Ah, nee na moom musul tox, commencé naa tox, mënut a xool njaboot gi, nangam ak nangam. Xoolal lool rek, kooku noonu reyoo ko, kooku dee na. Xam nga, mais ñun daal li Yàlla xam daal doy na daal. Yombal xiyaam dina tar de. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, yombal xiyaam dina tar, dina tar de, Baye Fall.
Dina tar kay, te xam naa ne moom sénégalais yi moom dinañ fa bëri lool sax, bëri lool. Bu leen bu yaakaar tubaab bi ñoo fay ëpp, ñu ngi nax suñu bopp. Dañ fa bëri de. Gars yi ñu ci bëri dañuy def ay def yoo xamante ni benn def wu ci. Ngay gis nit bu jàpp xeex ak nit, nit kuy dawal motoom nga arrêté ko mu bañ, di jéem a daw nga bu wax ko mu daanu xoosu dem hôpital bi mala mu jóg di riposte, Ñu jàpp ko, tàppel ko PV, yóbbu ko procureur, tëj ko. Kaso yi bëri na ay innocent, kaso yi bëri na ay innocent. Yàlla bu waaj kon tey dina feegal lu bari loo xam ne amoon na fi. Ok, baax na, yeggale.
Dëgg la de. Ñun boo xoolee, man fii nii laa dëkkee quoi, Bargny. Mais fii nii borom mbuta yi, boo xoolee la Ndakaaru Njaay la Bargny, bugguñu wax waxi Bargny quoi. Boo nee Bargny dañ naan déedéet, ñu man du ma ñëw Bargny quoi ak mboto, parce que Bargny boo fi ñëwee ak sa mboto mooy loolu noonu, dañ ko fay jàpp. Bargny lañ gën a ragal. Fii nii dañ fi doon ay nangam ni personne. Billaay wallaay wa taalaahi, comme li nga wax noonu, bëmax bi moom, loolu moom gis nga noonu lay demee de moom chaque jour nii gaa yi moom yaa ma gën a xam. Mais xëy na tamit suñu député yi ak suñu maanaam daal ñi ñuy jiite ñu ñoo xam ne nii am nañ poids bu mag boo xam ne ni ñoom bu ñu waxee.
Député moom, bu ma sañoon laa, sama live doo fi tudd député. Sénégal amul député. Pour muy leer. Non, may ma tuuti, ma la may ma tuuti rek, une minute laa lay wax. Ñi fa nekk ñëpp, li ci ëpp majeure partie ñoo bokkoon parti, mais Sénégal amul député. Xam nga Sénégal lan la am? Chasseur d'argent, chasseur de prime, chasseur de privilège. Député Sénégal yëpp ñi ngi xëccoo oto bu rafet. Yaa ngi dégg wax ji? Ñi ngi xëccoo prime bu ñu war a am, ñi ngi xëccoo nangam. Amul ci kenn ki ñoom ku ciy dem assemblée, xëy suba teel dugg ci population bi, nga ne tey man kat député Kaolack la, nga dem Bustaan, woote fa ndaje, laaj waa Bustaan lan moo leen metti ci koñ bi, lan moo leen dal, dugg Kasnack, dugg Bongre, dégale lépp, dem taxaw Assemblée nationale ne waa Bustaan nee nañ amuñu canalisation, waa Bongre nee nañ poste courant bii day tàkk guddi, waa kii nee nañ nangam, waa kii ne. Kenn laa ci gis ci député yi koo xamante ne moom gëm naa ne il est député du peuple, pour le peuple et par le peuple. Je vous jure, mooy Guy Marius Sagna. Même kii xaw ma Bara Ndiaye. Bara Ndiaye député la, mais député parti Pastef la. Moom day défendre toujours l'idéologie de Pastef. Yeneen député yëpp l'idéologie. Député diaspora bi ñu faloon fii ci diaspora bi, ñaar lañu, ñaar. Déglu li ma lay wax. Diaspora fii Europe, fii France, fii ñaari député diaspora ñu ngi fi woon. Musuma cee teg bët kenn mu génn dugg ci population sénégalais bi, woote fi ay ndaje, laaj sénégalais yi la moo fi seen jooy ak la moo fi seen problème, mu dem assemblée taxaw wax ko fa. Musuma ko cee gis, du ci benn député ki député yi may tudd. Kon Sénégal moom amul député parti, député amul, député parlement amul, député du peuple, pour le peuple et par le peuple. Sénégal, pouvoir bu ñëw, député parti lay am, député parti lay am. Dégg nga? Kon bul ma tuddal député yi, ndax man mii sax maa leen gën a nekk député, ndax man maa ngi toog fii, kenn fayuma benn dërëm. Au contraire, maa jënd sama téléphone, maay fay sama connexion, te maa ngi waxal sénégalais yi loo xamante ni ñu ngi ciy xam lu bari, te awma benn dërëm buñ ma fay, dugguma Assemblée nationale. Man mii maa leen gën a nekk député, parce que man tey bu ma gisee tey koñ bu war a am canalisation amu ko, dinaa taxaw fi ma ne koñ bii kat ndox maa ngi fay jaar, amul canalisation, médiatiser ko ba ñëpp gis ko par rapport ak ñoom. Député amul Sénégal, député parlement amul Sénégal, député du peuple amul Sénégal, député du parti moo am Sénégal. Moo fa amoon ci jamonoy Ablaye Wade, li neex parti bi rek moo leen di neex. Moo fa am jamonoy Macky Sall, li neex parti bi rek moo leen di neex. Moo fa am jamono ji, li neex parti bi rek moo leen di neex. Leer na. Kon mën nga yeggali, mais bul ma tuddal député, ndax man maa leen gën a nekk député, te ñoom xam nañ ne man maa leen gën a nekk député. Yàlla xam na ne maa leen gën a nekk député. Sénégalais yi xam nañ ne man maa leen gën a nekk député, parce que man li ma leen di leeralal ngeen koy xam fii, di ko dégg muy dugg seen nopp yi, leer nañ, te awma ci benn retour. Man maay député bi, mais ñoom duñ député. Seen tur moo fa nekk, turu député, mais député, le pur député, ñëpp la fi nekkal, ci dëgg lay dox, dëgg lay wax. Kon man maay député bi, leer na. Te mun nga yeggale, bëgguma nga tuddal ma rek député yooyu, donte dañoo bokk parti. Aca bismillah.
Waaw, léegi ñoom, léegi bu fekkee ne dañoo bëgg a def comme li ñuy def léegi, ku nekk maanaam daal di jëmale sa boor. Léegi ñun peuple bi léegi nan lay demee? Léegi man dama lay wax de, man Idi, man ferrailleur laa de, mais jamono yu Macky Sall, man lu mu dee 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 dina am chantier, quatre chantier, cinq chantier. Mais billahi wallahi wa taalaahi, sama diggante ak Yàlla rek laay wax, fenu ma de. Am na ñoo xam ne man jàngal naa leen ferrailleur.
Billahi wallahi wa taala, depuis bi sa waay jëlee nguur gi mars la 2024, xaw ma jour boobu noonu ba léegi, ah, mooy loolu quoi.
Waaw, noonu man nag bu nekkee côté boobu moom, nguur gi moom xaalis desatu fi woon. Nguur gi moom xaalis desatu fi woon, xaalis bi gars yi yóbbu nañ lépp. Te fiñ ko
jaar seen instant yi nii. Pour nga am
Xaar rek wax la, xaar rek. Nguur gi fi jógee yóbbu nañ lépp, mais fi ko jaarale daa amul trace, moo tax mënoo cee jàpp kenn. Mais xaalis amatu fi, yóbbu nañu xaalisu réew mi. Nguur gi amul, réew mi amul xaalis. Loolu moom dama bëgg rek mu leer sa nopp. Ok.
Ah, léegi ñoom, léegi bu fekkee ni léegi ñoom dañuy bëgg di xaar tamit, ñun moom mën nañoo patient parce que ñun ay jeunes lañ quoi. Ñun moom comme que jeunes yi, ñun suñu xol yi ba léegi ñu ngi si Ousmane Sonko parce que moom lañu am, moom moo ñu xamal loo xam ne nii ñun xamuñu ko woon. Kon ñun mënu ñoo def leneen loo xam ne nii day nduroo yàkkamti. Mu ñu mën nañoo xaar parce que ay jeunes lañ, ay ndaw lañ, ti ay ndaw yu bëgg suñu réew lañ, ay ndaw yoo xam ne nii dinañ duñ def loo xam ne nii dañuy
Benn côté tamit, benn côté tamit dama bëgg nga déglu ma. Yóbbu nañu xaalis bi, mais am na xaalis tamit gu fi des. Xaalis gi fi des nag, ñañ waxoon ne bu ñu ñi waxoon ne bu ñu faloo dañuy def loolu ñuy woowee kii rek, loolu ñuy woowee wàññi train de vie bi, wàññi wuñ ci dara. Kon tamit ku kaas war ngaa kaas, donte ñee yóbbu nañ xaalis bi, mais ñi fi nekkoon fekkoon fi nguuru Macky Sall, ministre bu doon fayeeku 8 millions, 8 millions yi nga xamante ne ni moom la Birame Faye doon fayeeku ba mu nekkee directeur ASP, ba ko ba capitaine Touré fekkee, même chose day fayeeku. 12 millions yi directeur CDC doon fayeeku ba ko fa Fadilou Keita fekkee, même chose day fayeeku. Député yi bi ñu ñëwee, 1 200 000 yi fekkoon waa APR di ko fayeeku, ba tey moom la ñuy fayeeku. Kon dara wàññeeku fi. Boo kaasee tamit war ngaa kaas, du dëgg? Mais damaa bëgg Sénégal yëpp xam ne dara wàññeekul, benn train de vie wàññeekul. Dañoo waxoon ne Assemblée nationale bu ñu faloo kenn du yor oto, jëndal nañ député yëpp oto, oto yi jar 60 millions. Kon dara wàññeekul. Kon Sénégalais yi tamit buñ bëggee wax seen doléance, dafa leen bàyyi ñu wax seen doléance, du ma téye kenn. Lii rek laa bëgg mu leer ci ñëpp. Amul benn train de vie bu wàññeeku sa réew. Ok, jaajëf, mën nga yeggal. Rupture amul.
Mooy loolu de. Ñun góor Yàlla yi fu mu toll nii ñu ngi jooy de, ñu ngi jeunes yi nii, billaay wallaay wa taala, parce que boo xoolee nii liggéey amatul. Te bu xoolee du su man rek, yaa beaucoup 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 ñoo xam ne nii ñu ngi si town bi. Buñ demee ba buñ daan demee ba jàpp foo xam ne nii foofu lañ daan jàppee rek, buñ ko gisaatul rek, amaana mën nañu leen dugg si yoo xam ne nii sax donte neexu leen sax, mais c'est la seule option. Dañ koy dem jëli ji, taxaw jàpp seen ñaambur. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, billaay wallaay wa taalaahi. Nguur gi nag, ñun jeunes yi nag war naa wax ci kàddu boobu noonu, parce que ñun amuñu lu dul suñu réew, te ñun suñu réew lañ bëgg, parce que ñun suñu maam yi boo xoolee loolu lañu fi bàyyee quoi. Bëri na Serigne Touba ñu bëri, chaque jour dañ ciy xool. Xoolal koor gi nii nii rek, xam nga foo jaar gars yi ñu ngi teg ndogu yi, donte sax amuñu, mais ñu ngi teg quoi. Ndogu bu jotee, billaay, foo taxaw di nga ndogu. Loolu noonu kon mbaax boobu noonu mi ngi fi, mais war nañ see war a mën a gën a jàpp quoi. War a mooy ñun ñu ngi lépp. Sénégal lan la ñàkk? Ñaata ressources lañ am? Boo xoolee plus de 33 lañ lay tuddal si ay ressources, or, phosphate, tout tout loo bëgg fii am na fi.
Léegi tegal foofu sa loxo, di nga tegal foofu sa loxo, tegal foofu sa loxo, bul wàcc de, di nga ñëwaat. Léegi ma may Moodu mu ñëw. En attendant Moodu, aja, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen ziar ba Idi Missionnaire.
Maa leen ziar.
Chaque jour dama lay topp bu baax a baax.
Jaajëf.
Dëgg fa Yàlla, man lu may ñaawlu ci côté mooy policier yi. Waaw, te parce que man en fait dama mujj demoon sax ba yaakaar ne policier moom mooy ku nga xamante ne nii day créer ay violence quoi. Man damaa dem ba jàppoon lool.
Waaw, policier am na, policier am na. Lii ngeen gis nii, expliqué naa ko lépp sama live début bi. Police demeewul woon nii. Recrutement yi fi mujjee am la. Recrutement yooyu noonu moo rax te dañ kaa laalaguñ. Rayaguñ de. Fi mu toll nii dañ ko tàmbalee, rayaguñ, danañ rayaat, rayati, rayati, rayati ba ray gi jeex. Loolu moom ok.
Barki Sëñ Tuubaa, du ma la fen de. Man mii di wax ak yow nii tey jii, man cag-cag man la, damay nekk si tali bi, en même temps tailleur la. Te maam dëkk bu dëgër moo tax ma duggaat si cag-cag. Mais ba nii ma lay wax ni sama néeg laay mujj teg di ñawee, bu dëkk bi dëgëree ma taal sama moto dem liggéey. Yaa ngi dégg?
Mais wax dëgg fa Yàlla nii, man damaa yaakaar ne policier moom mooy maam, moom mooy war defar, doon war doon ko nga xamante dafa war a defar. Mais tey ji maam ku lay gën a poussé nga gën a mën a jaay sa moto sax dugg ci gaal yi, pour man instant bi ñoom ñooñu koy gën a teg. Parce que ndax lan? Da ngay nekk si tali bi, nekk gor, war a am liggéey, yor sa métier, mais doo am moyen. Mokkal sa métier loolu nag, mais doo am moyen. Nekk si tali bi di jéem a lijjanti, di ko lijjanti, mais foo tourné da ngay fay 6000, 6000.
May ma une minute. Gars yi, dem leen ngeen abonné ci site Pastef bi. Képp ku bokk Pastef te nekk ci diaspora bi, dem leen ngeen abonné ci site Pastef, Pastef France refondation la tudd, bu TikTok bi, Pastef France refondation. Maa ngi woo ñëpp, képp ku bëgg a abonné ci compte boobu rek mën nga ci abonné. Naa ko taf après. Pastef France refondation mooy nouvelle page Pastef France bi. Képp ku nekk bitim réew rek te bëgg te bokk Pastef te bëgg adhéré, mën nga ci page TikTok bi, mën nga cee abonné. Pastef France refondation, naa ko bind fii léegi dugal ko. Ok, te ngeen abonné sama page bu bees bi, moom mooy infraction. Compte boobu, après Ramadan bi dinaa fa def ay émission yu am solo yoo xamante ni plateau la. Dinaa invité ay journaliste, dinaa invité ku nekk. Man maa ko moom, maa koy def. Boobu mi ngi tudd infraction officielle SN. Ok, ak Pastef France refondation, dem leen ngeen abonné ci. Bëgg naa tey balaa laay bee jeex mu yokk. Jaajëf, yeggali.
Tey ji man mii di wax ak yow nii, tey ji man ñaari nit rek laay fekk si tali bi ba yóbbaale leen gratuit, parce que ñoom ñoo ma ji loolu, muy militaire ak gendarme. Ba Sëñ Tuubaa, man ñooñu moom dama leen di wax ne carrément, parce que dañoo am respect si civil ak lu mu tar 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 tar, ñoom moom dañ lay jox respect bu mat sëkk, parce que loolu ji nañ ma ko. Mais wallahi azim, à part ñooñu, keneen ku yëg sama moto da ngay fay. Te bu maam mu bu dee bu njëkk da nga doon gis, des fois nga gis nag policier yu baax, mais des fois nga gis policier yi nga xamante maam dañ lay jaay doole dëgg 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 dëgg. Tey ji maam dëkk bi moom moo waroon a dépasser niveau boobu noonu. Maam ñu waroon a former, au contraire ñoom ñoo tourné waat di def population bi maam benn violence seen kanam, di wane benn violence. Léegi maam yow koy jox respect, fekkente ñi nga xam ne ñoo waroon a defar, tey ji ñoom ñoo tourné maam di yàq. Ah maam lu nga xamante ne da nga kaa war a sa ndaw dëkk yaa leen war a joxe un bon exemple, ñoom ñoo tourné di yàq. Ba Sëñ Tuubaa, kon yow fooy amee te yaakaar, fan ngay amate yaakaar? Grâce nag à waa gendarmerie.
Jaajëf.
Leen di siyaare bu baax ak militaire.
Léegi mayel Mams, après xam naa batterie bi day vide, ma ñëw tëj live. Aca Mams.
Salaamaaleykum grand bi, siyaar naa la de. Ci loolu ne yaa ngi ci jàmm. Waxtaan bi am na solo de, mais man dafa am ay affaires yoo xam ne daf ma si xaw a touché rek. Parce que dama dem police quoi, mais débardeur la sol quoi. Juste si bunt bi quoi, comme ni nga doon wax sànq rek. Dama doon légaliser juste benn këyit. Mais dama ñëw taxaw rek ak sama débardeur quoi, ay yor papier bi war a légaliser. Juste policier bi taxaw noonu si.